أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور wa qalbi arshida. Mbokk taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di sant Yàlla bu baax bi mu nu mayee nu ñëw ci jataay bii nga xam ne jataayu Sëriñ Tuubaa la, jataay di jataay bu tedd boo xam ni dañ fee fekk sunuy mbokk yu ñu gëj a gis ak suñuy wëllëre yoo xam ne itam gëj nañoo gisee ak ñoom. Di jaar nag ci sama mbokk mu baax mii nga xam ne moo ubbi jataay bi, muy sëriñ Hamzatu moom sëriñ Cheikh Fatlo moom sëriñ Cheikh Fati Fall mi nga xam ne maag moom noo bokk ma ne ni benn baay, ndax sunu ñaari waajur yi ñoo bokk benn baay. Yàlla def moo gëj koo gis lool, waaye tey ma fekk ko fii, loolu ma am ci mbégte lool. Waaye Yàlla def na itam waxtu ne maa ngi dégg ak yëngoom ak nekk gi mu nekk ci liggéeyub sëriñ bi te bañ koo génn mukk, ak liggéey yu am solo yi nga xam ne mi ngi koy taxawee ci bërëb bi ak fudul bërëb bi. Waaye di siyaar itam sunu mbokk mi nga xam ne sëñ Hamza melal na ko, muy sëñ Cheikhouna Bousso. Am na nu ko melal, xam na du ma ci àgg. Moom it noo ngi koy siyaar bu baax, di jaar ci moom itam di siyaar mboolem mbokk yi fi ne yëpp, sëñ Cheikh Jaxate ak njaboot gi fi ne yëpp, ak sëñ ba sëñ Makka ak sëñ Malick mi nga xam ne sëñ Malick Diouf wala sëñ Baye Diouf mi nga xam ne moom laa doon jokkool, te muy ku am pas-pas ci liñ ko dénk, di ku am yitte itam, nga xam ne ci sababam moo tax ñu ñëw fii. Waaye itam nu fekk fi sunu mbokk moo xam ni moom góor gu ñaaw koo xam ne xëy na ñu bari xamuñu ko, muy Cheikh Abdou, sëñ Abdou moom sëñ Moodu Abdul Quddus, di sunu doomi nijaay. Noo ngi koy siyaar bu baax ak njaboot gi fi ne ñëpp rek, noo ngi leen siyaar. Am sunu wëllëre bu baax itam sëñ Birahima Diop, sëñ Birahim Diop nekkoon fii, ginnaaw bi itam mu léegi mu nekk Niis. Noo ngi koy siyaar, di siyaar njaboot gi yëpp rek, di leen seeral mbégte mu nu am ci fekke jataay bi, di ñaan suñu borom mu nangu jataay bi te bégal ci sëriñ ba. Gannaaw loolu nag, kaddu yi soññee rek lay doon ci xamlewaat ne ab murit, ni ma koy waxee lu bare bari, murit léeg-léeg mu war a toogaat ak boppam, càmbaraat boppam, xoolaat ak taalibeem, xool pas-pasam itam, xool itam diggam ak sëriñ Tuubaa, ndax yaa ngi ngooy ci sëriñ bi wala yaa ngi ci leneen. Loolu lu mat di def la, moom la sufiyanke di tudde muhaasaba. Te ci biir yoonu murit itam sëriñ bi da koy wax lu baree bare di ko dénkaane. Ci biir taxaw seetlu boobu yi nag dafa am loo xam ne daa mënta ñàkk ci ak murit, ndax ab murit dëgg-dëggi ab murit, rawatina murit saadiq, sëriñ bi da ko melal, wax ñeenti mbir yoo xam ne mënta ñàkk ci ab murit, moo nga xam ne mooy melaw murit saadiq. Nga xam ne bépp murit boo xam ne, bismillah, waaw, nga xam ne bépp murit boo xam ne melo woon na melo yii, jàppal ne murit saadiq la. Bépp murit boo xam ne nag melo yii sori na ko, xamal ne day tuddoo ak murit rek, waaye jotewut ak dara ak murit. Sëriñ Bay Jaxate mu baax ma dafa waxoon bayit yoo xam ne yu ama am solo la, yu mat di bàyyi xel la. Waxoon na ne murit dëgg yombul la yombay nga wax ne man ab murit laa te doo ab murit. Murit dëgg day dee te deegul asal, li dee metti metti jotul ak murit. Mais gisal waaye ngi jug di dox ci murit ba dundam nga far jee mu réer ak murit. Gisal waaye ngi jug di dox ci murit ba am ay murit te kat du murit. Moo tax képp koo xam ni bëgg nga mucc, bëgg sa ànd ak sëriñ bi wér, faw ngay càmbaraat sa pas-pas ci sëriñ bi ak sa ànd ak sëriñ bi, fexe ba mu dëppook sëriñ bi itam, bañ a juyoog moom.
Dinay wax lu bare bari ne nun murit yu bare bari li nu sonal mooy sunu murit ak sunu taalibe dañ koy bëgg a doxal ci sunu xeli bopp. Fekk ak murit amut loo ci xalaat yow, ndax sëriñ bi ci moom moo bind lépp, yoonal yoon wi, amut lu ci keneen di xalaat mbaa lum ci jàngale. Sëriñ Tuubaa ci moom moo jàngale lépp te bind na lépp itam. Sëñ Bay Jaxate waxoon na ne sëriñ bi wax na, bind na, def na nu gis te digle na, yii moo ko warkat wàcc na, mësula mooy mësula fo. Waxama gën waxi ku ne, jëfama gën jëfi ku ne, waaye ma gën waay, waaye ma gën waayi ku ne, waayam ji dëgg nag du fo. Maanaam waxama gën waxi ku ne mooy kuñ la fi wax ne moo wax nangam ci yoon wi rek, xam ne waxi Sëriñ Tuubaa ko féete kaw moom. Kuñ la ne moo jëf nangam itam, jëfi Sëriñ Tuubaa ko féete kaw. Koo fi mën a waayoon itam, waayoog Sëriñ Tuubaa ko féete kaw. Moo tax waxama gën waxi ku ne, jëfama gën jëfi ku ne, waaye ma gën waayi ku ne, waayam ji dëgg nag du fo. Loolu la sëñ Bay Jaxate wax. Kon di nafaraat sa bopp, ndax loolu dafa bokk ci doxub ab murit, mënta ñàkk. Waaw. Seydina Umar ibnul Xataab radiyallahu anhu daana wax lu bare bare ne xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu. Bala ngeen a dem ci ñu leen taxawal ëllëg di la xisaab, di lijjanti sa mbir ak di ko càmbar, yaa war a càmbar sa bopp, yaa war a xisaab sa bopp. Te kenn ku ne nag boo wéeteeg sa bopp da nga xam sa bopp, da nga xam yow murit nga wala keneen nga. Te Sëriñ Tuubaa kat moom naxunu naxunu, te yoon wu leer ci la nu teg, woo xam ne ku ca ngoy doo am jafe-jafe fii ci àdduna, doo ko am àllaaxira. Kon yoon woowee mat nay jéem a xam. Yoon woowu nag murid bi sëñ bi da ko melal ci ñeenti melo, mooy sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nadamtuha xawfa ixtiraar. La ci jiitu mooy asidqu fi mahabbati cheikhi abad. Mooy murid saadiq bokk na ci melo mooy day bëgg Sëñ Tuubaa, day bëgg Sëñ Tuubaa bëgg gu wér a wér, gu dëggu ci moom, goo xam ni benn intérêt du ko lal. Loolu nag wax ko ni yomb na, waaye nag melowoo ko moom lu jafe la. Ndax bëgg, damay wax lu bare bare ne nit ki léeg-léeg mu woote ne daa bëgg jëmm, fekk boppam la bëgg ci biir jëmm ji, ndax daa am lu ko ci nekkal. Moo tax bëgg Sëñ Tuubaa boo xam ne, goo xam ne genn benn intérêt lalu ko, mooy li Sëñ Tuubaa daa tudde xubbu daati. Loolu lu jafe-jafe la, mooy bëgg goo xam ne dara nekkalu la ci, lu mel ne da nga koo bëgg rek ngir Yàlla. Loolu lu jafe-jafe la. Te ki bëgg Sëñ Tuubaa bëgg wér, faw mu bëgg lépp lu Sëñ Tuubaa bëgg da koy bëggale, lépp lu Sëñ Tuubaa jàpp da koy jàpp, lépp lu jege Sëñ Tuubaa itam ak nu mu ko mën a jege rek, loolee itam noonu la koy jàppe. Waaw, loolee itam noonu la koy jàppe. Kon loolu moo jiitu ci taalibe bi ak murit bi, mu jéem a xool bëggam Sëñ Tuubaa. Léeg-léeg nga xool sa xol, xool xol bi ndax Sëñ Tuubaa ci moom moo ci nekk wala bëggi-bëggi adduna yi moo ci ne, xoy-xoyi adduna yi moo ci ne, bànneexi adduna yi moo la tax a jóg. Xam nga ñu bari ci nun buñ demee ci bërëb bi ñaan, danañ ñaan lu fi ne xaalis bu bare bare bari. Loolu moom ñëpp koy ñaan, ay milliards yuñ mën a liggéeyal sëriñ bi, loolu la ñëpp wax. Waaye yow boo toogee sa bopp di nga xam ba xam ndax sëriñ bi moo la tax a jóg wala sa bopp la tax a jóg. Te sëñ bi kat loolu li yii nii sëñ bi lu mat di waxtaane la, lu mat a xam la itam, lu mat di càmbar la itam. Mag ñi njëkkoon a ànd ak sëriñ bi ñoom dañ koo bëggoon bëgg goo xam ni nii ma wax ni benn dara nekkul leen ci woon, séentuwul woon dara itam, bëgguñu woon itam daray adduna, àllaaxira sax taxu leen woon a jóg. Ndax Sëñ Tuubaa ci boppam ca njëlbeen ga la waxoon ak murid yi ne leen, sëñ Basiiru moo ko nettali ci Minanu Baaxil Xadim, nee na daa yeble ca daara ja ne képp koo xam ne addunaa la tax a jóg, demal bàyyil ma fi daara ji. Koo xam ne àllaaxira la tax a jóg, demal bàyyil ma fi daara ji. Koo xam ne adduna ak àllaaxira la tax a jóg it, nga dem bàyyil ma fi daara ji. Koo xam ne Yàlla képp nag mooy sa yitte, nga toog. Fi mu ne am na ñoo xam ne ci nun bëgg nañ sëriñ bi, ànd nañu moom, waaye li leen tax a jóg mooy bëgg a mucc ëllëg, bëgg a tàbbi àjjana. Loolu sax baax na, waaye intérêt ngi ci bëgg googu, xam nga. Ndax bu sëñ bi ne woon tey àjjana bokkutu ci, sawara laa jëm ak yéen, gaa ñu bari dañ taxaw, xam nga. Te bëgg dëgg dëgg moom maanaam intérêt du ko lal, mooy bëgg gi ndey di bëgg doomam wala baay di bëgg doomam. Nga xam ne yow li ngay defal xale bi ak di ko ko toppatoo, xam nga sa benn intérêt nekku ci, séntuwoo ci dara itam.
Loolu mooy dëgg dëgg ak bëgg. Bëgg googee nag mooy jariñ ci sëriñ bi. Cheikh Mouhamad Lamine Gaye jëm mooy mu baax ma dara wax ne Sëriñ Tuubaa day bu amoonu njëg, njëg gi mooy bëgg ko. Ku la raw ci sëriñ bi rek ci bëgg ko gu wér gu dëggu ci moom, moom la la rawee. Kon loolu mooy melo wi jëkk ci melow ab murid saadiq, mooy day bëgg sëriñ bi, waaye nag bëgg Sëriñ Tuubaa day ànd ak bëgg Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñe bëgg googu genn bëgg la goo xam du teqali ko. Képp koo gis muy woote bëgg sëriñ bi ba noppi nag di woyofal mbirum Yàlla, xamal ne kooku moom bëggagul Sëriñ Tuubaa wala xamagul kuy Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa moom bis boo amee lenn looy woyofal ci mbirum suñu borom moom, yow da ngaa teqali koog Sëriñ Tuubaa ci moom. Sëriñ Tuubaa da wax ne xubbiya fillaahi wa bughdi fiihi lii awsala ma kuntu astafihi bihi uwaali wa bihi uaadi, wala bihi uaadi wa bihi uwaali. Mooy ci Yàlla nee na ci lay jàppee nit. Loolu la Sëriñ Tuubaa wax. Noo demee ak Yàlla rek noonu laa la jàppe. Bu sa digg maanaam nu la Yàlla jàppee noonu laa la jàppe. Loolu lu mat a xam la. Moo tax ak maanaam bëgg Sëriñ Tuubaa loolu lu mat di càmbar la, lu mat a xam la itam, lu mat a jàngaat la itam, te jànge ko itam ci mag ñi nga xam ne ñoo bëggoon Sëriñ Tuubaa. Gis nga leen diirub ñu ne ci kaw suuf, man xamuma ci koo xam ni mas na maa dégg mu woyofal daray sunu borom tabaraka wa taala, wala mu woyofal daray rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu yàqu dara ci ànd gi ñu ànd ak sëriñ bi, na xam ne sëriñ bi lee di bëggam. Te jëmm doo ko bëgg, maanaam Sëriñ Tuubaa mënoo ko bëgg woyofal lam bëgg moom. Loolu moom maanaam day wane ne yow bëggoo sëriñ bi, wala sa digg ak sëriñ bi loolu du jag mukk. Sëriñ Tuubaa faw da nga koy jàpp, jàpp lim bëgg nga bëgg ko yow, mu gënal la yow sax bëgg sax yow. Moo tax ak murit foofu la tàmbalee, murit saadiq foofu la tàmbalee. Loolu mooy ponk bi ci jëkk. Ñaareelu ponk bi mooy topp ndigal, moom la ci teg. Asidqu fi mahabbati seyqi abad summa imtisaalu amrihi xaytu warat. Mooy topp ndigal, def ndigal, bàyyi tere. Ndigal nag sëriñ bi lam nu digal mooy lépp luy ndigalul Yàlla rek, te Yàlla digal ko jaamam ñi ci kaw suuf, digal nanu ko. Lépp lu Yàlla tere it aaye nanu ko. Lépp lu xaraam it nee na aaye naa leen ko. An tatruku muharraman wa ma kuri. Lépp lu ñu sibit nee na aaye naa leen ko. Lépp loo xam ne itam lu lënt la itam nee na moytu naa, bëgg na, maa ngi leen digal ngeen moytu ko. Am na ndigal yu baree bari yum nu jox. Ndigal yooyee ku ca ne yaa ngi ci maanaam ak murit, yaa ngi ànd ak sëriñ bi. Waaye koo xam ni nekkoo ca, ndax nekk ci lépp sax nag yombut, waaye li jiitu mooy bàyyi mboolem liñ tere moom, te liñ digle nga di ca jéem sa kem kattan. Loolu daa bokk ci meloy murit saadiq. Bu ko defee nag ci biir liggéey bi kenn ku ne am na foo féete ci biir liggéey bi. Am na ñoo xam ne ci wetu xam-xam lañ féete, muy sunu mbokk yu baax yi nga xam ne xëy na ñoom ci gëstu xam-xam ak jàngale ko ak fexe ba lislaam ñu dund ko te dëppale ko dégguk sëriñ bi te bañ koo génn, loolu mooy seen yitte. Loolu poñ bu ama am solo la ci murit, ndax Sëriñ Tuubaa ci moom daa wax ne yoon wi moom ak lim tabax lépp ci xam-xam la ko tabaxee. Waaw, wax ne wajaal binaiya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi. Jihaad ji dafa wax ne inni ujahidu bil ulumi. Kon moo tax léppam da caa jiital xam-xam moom. Yaqulu ahmadu ila saada yad'u mala bil ilmi wal ibada. Maanaam mbiram moom da caa jiital xam-xam, kon xam-xam mun ci ñàkk. Waaye itam zikr itam poñ la boo xam ne itam bu mënta ñàkk la ci liggéey bi. Am na ñu koy taxawee, mooy ñiy jàng xasida ak ñiy kuréel ak ñiy durus ak ñi ni demee ak ñiy def wirdul maaxoos, ñoo ñëpp ñi ngi ci liggéey boo xam ni sëñ bee ko digle, di ko liggéeyal sëriñ bi, wala boog di ci jaamu Yàlla, dégg nga, di ci sàkku ngërëmul Yàlla, waaye di ko liggéey, di ci liggéeyal sëriñ bi itam ci azkar yi, nekkal ci sëriñ bi, nekk ci ndigalul sëriñ bi itam. Loolu ba tey daa mënta ñàkk itam ci murit moom, faw mu am ñu ca féete. Maanaam tekkiwul ne ñi féete ci xam-xam nuñ def zikr, waaye xëy na dañoo gën a fëse ci xam-xam. Tekkiwul itam ne ñi nekk ci zikr duñ fi, maanaam duñ jëfandikoo xam-xam, waaye dañoo gën a fëse ci wàllu zikr bi. Nekk noonu am na ñoo xam ne xidma lañ leen gën a xamee, mooy liggéey yi ñuy def di ko jëfal mbooloo mi, nga xam ne seen njariñul bopp nekku ci, ñeneen a koy jariñoo, te duñ ci wut ak pay mbaa ak cant mbaa ku ko xam mbaa ku ko yëg. Dañ koy def rek ngir Yàlla ak sàkku ci ngërëmul Yàlla ak liggéeyale ko sëriñ bi. Duñ ci faale sax ku ko xam mbaa ku ko yëg.
Ñooñee ba tey ñi ngi ci ponk bu rëy ci liggéeyub sëriñ bi. Léegi liggéey yooyu nag foo ci nekk rek yaa ngi ci biir liggéey bi. Dinaay nettali loo xam ni wax na ne sëñ Abdoulaye Diané mu baax ma, mu mag ma, wax na ne bi muy door a ñëw ci sëriñ bi dafa masa toog di jàng alxuraan ci bërëb. Nee na am benn taalibe bu ko fa fekk, xamal ko ne ko da ngay ñëw ci liggéey bi, ndax fii maanaam du bërëbub jàng, bërëbub liggéey la. Da nga ñëw ci liggéey bi, maanaam fii liggéey moo fi jariñe daal la ko bëgg a wax, ne ko da nga ñëw ci liggéey bi. Léegi nag nee na loolu jaaxal ko, mu dem ca sëriñ ba wax ko li ko waaje wax. Sëriñ bi ne ko fii du bërëbub jàng, du bërëbub liggéey, bërëbub topp ndigal la. Bërëbub topp ndigal mooy kenn ku ne lañ la nekkaloo moo lay amal njariñ. Buñ la nekkaloo ci njàng mi nga dem ca liggéey ba, doo jariñu mukk. Buñ la nekkaloo ci liggéey bi nga nekk ca njàng ma, doo jariñu mukk. Kon murit moom yitte mooy def ndigal. Ndigal mag ñi dañ daa wax ne caabi la, bu ëppee du ubbi, bu yéesee du ubbi. Bunti caabi yi ak doom bi, bëñ yi, boo ci yokkoon benn benn bëñ ngir bëñ yi gën a bari fi ne du ubbi mukk. Moo tax Sëñ Tuubaa daana ko wax ci azkar yii nii, gis naa fu mu wax ne azkar yi lim yi ñu leen ci wax bu leen ko yokk, bu leen ko wàññi, ndax njariñ li mi ngi ci lim bi ñu leen jox. Waaye dañuy gis ku bari positif am suñ mbokk moo xam ne bu yeggut dafa jël wirdul maaxoos, waaye mu wax ma daal moom def na, da koy def suba ngoon, waaye da ko bëgg nag di yokk léeg-léeg ginnaaw tisbaar mu kii ko. Ma ne ko nag mbir mi du noonu, yow da nga yem ci niñ koy defee rek, waaye doo xalaatal sa xalaati bopp di def. Maanaam mbir mu ne moom na ko sëñ ba digle rek defee ko noonu, bul ci yokk, bul wàññi, bul jéem a dugal sa xalaati bopp wala sa pëstéef wala sa xol yóbbu la ci nga bëgg a def loo xam ne xëy na du bokk ak la gën. Kon loolu moom moo ci jiitu. Waaye itam buñ toppoon ndigali Sëñ Tuubaa yooyu ak tere yi itam, am na yoo xam ne yu mat di bàyyi xel la. Loolu la ci jiitu mooy Sëñ Tuubaa moom defut ak nen àdduna nag. Ab murit du wut àdduna, ak murit day jëflanteeg àdduna, waaye àdduna du tàbbi ci xolam. Àdduna mën naa nekk ci loxoom nag, waaye du tàbbi ci xolam. Sëñ Tuubaa danoo dégaloon ne na ngeen xeeb àdduna moom, wal taxqiru dunya maa zaxaarifi wa sammiru lil fawzi bil maarifi. Na ngeen xeeb àdduna, dégg nga, ak mboolem xoy-xoy àdduna itam bu mu leen fabbi. Waaw, te itam na ngeen fexe ba yéen seen yitte jëpp ngeen jëme ko ci dëgmal Yàlla subhanahu wa taala ak jéem a xam sunu borom tabaraka wa taala. Maanaam yoonu yitte ju kawe la. Ab maanaam jullit, ab murit du def yitteem jëpp muy àdduna, maanaam am kër kii, loolu baax na, waaye bu fekkee sa yitte jëpp mooy loolu kese, mooy yow sa yitte kawewut. Maanaam murit lu waay masa am ci Yàlla rek jàpp daa war a jàpp ne war naa ko mën a am, te boo doxee di nga ko am bu soobee Yàlla. Sëñ Tuubaa daa wax ne wal tarfa'u himamakum li nayli ma naalal kiraamu min rida di sama. Nee na da nga yëkkati sa yitte ba ngërëmul Yàlla la gaa yi amoon, dégg nga, ngir nga dox jëm ca ngir am ko. Kon loolu ma ne moo jiitu ci àdduna, ci ak murit, ci ak ndigali sëriñ bi itam, mooy àdduna moom woyof ci yow. Sëñ Tuubaa daana wax nettali boo xam nettali naa ko ba tey, waaye lu mat a bàyyi xel la. Mooy sëñ bi daa wax ne àdduna dama doon dàq di ma dàq ba mujj, nee na ñu ne ma taxawal. Bi ma taxawee, nee na àdduna ñëw wër ma ci wet yëpp. Nee na ku bëgg agsi fi man day jéggi àdduna moomu doog agsi fi man. Sëñ bi nettali bu am solo ngi noonu, mooy Sëñ Tuubaa àdduna du ko wër, mooy daa yomba amee àdduna. Loo bëgg ci àdduna mën nga ko amee Sëñ Tuubaa ci ay fan yu néew. Boo santew santam mën nga am lu dul jeex ci àdduna. Boo dee waxtaan ci moom mën nga am lu dul jeex ci àdduna. Boo dee jàng xasidaam yi di ko yëkkati mën nga cee am àdduna ak li ci biiram. Waaye yooyu yëpp nag bokkuñu ak Sëñ Tuubaa moom. Te bala ngaa jariñoo da nga àgg ci sëriñ ba, mooy da ngaa jéggi àdduna moom. Àdduna daa génn sa xol. Sëñ Tuubaa da wax ne àdduna moom da nga ci seppi xol bi. Fan fur yadal qalbi li zuhdin fiiha. Maanaam fii ak sa xol surtout wecc ci àdduna mënoo jëf lu sell moom. Li ngay jëf lépp Yàlla du tax, ngis sa lay doon ak bëgg nañu gis ko ak yéen demee. Loolu la sëñ bi wax. Waaye itam ab murit it da cee bokk ci ndigali sëriñ bi itam, mooy fonk jaamu Yàlla, rawatina dundal guddi gi. Fi ne mag ñi Sëñ Tuubaa yoroon moom xamuñu woon nelaw guddi ba mu jeex takk te doo ci jaamu Yàlla. Loolu ginnaaw Sëñ Tuubaa la xaw. Sëñ Abdu Lahat daana wax ne nelaw guddi ba mu jeex loolu ginnaawam lañ ko xam.
Maanaam murit xiyaamu layli dafa bokkoon ci murit. Boo gisee mu def ko sart ci wirdul maaxuus, sëñ bi digle ko fu bare bare bari: adim qiyaamal layli duuna kasali wa bi tilawati fudulan igsili. Maanaam guddi gi moom dee ko dundal. Bal qum sarian xiina yahjaul wara li wajhihi jalla fa kaabidil kara, fa kullu man xubba ilahihi daa wa anhu yarqudu layaliya maa fa kaadibun kama li Daawuda salaam awxa alayhim salaatu wasalaam. Mooy képp koo xam ne wax na ne bëgg na Yàlla, guddi jot nee na nga nelaw ba fajar, nee na yow moom sa bëgg Yàlla maanaam wérut. Boo nee bëgg naa Yàlla itam wérut. Maanaam ñi bëgg Yàlla dëgg-dëgg, guddi gi faw ñu am ci waxtu woo xam dañ ko jagleel suñu borom di diyaaleeg moom. Sëñ bi foofu loolu moo tax yii mooy nattukaay yi nag sëñ bi wax sëñ Tuubaa yi ak njàngaleem sëñ Tuubaa, sëñ bi mooy nattukaay yi. Maanaam képp koo xam ne bëgg bañ nga murid gi réer la, da ngay delluwaat ci mbindum sëñ Tuubaa. Sëñ bi sama classe gi gaa yi wax nii ñu ci bari sëñ bi seen bopp la ñuy lijjanti, boo leen toppee ñu sànk la, amul sikk. Te sëñ Tuubaa dara wax ne yowmal xiyaam am na ñoo xam ne maa ñoom duñ fa gisee mukk, ndax la ñu nekk dama ca nekkutoon. Te sëñ bi kër kër ci àdduna ba àdduna jeex, ni ko sëñ bi jeex wax de, gisal waaye ngi jug di dox ci murit ba dundam nga far jee mu réer ak murit. Yàlla ci Yàlla musal. Moo tax ak murit moom dafa am yoo xam da cee bokk. Loolu nag bokk na ci itam am dog ci tudd Yàlla. Sëñ Tuubaa dara wax ne murit bi ñamam wi gën a neex mooy tudd Yàlla. Xayru taami lil muridi saliki dawaamu dikri dil jalalil maliki. Waaw, moo tax dara wax ne ab murid daa war a am ab dog ci tudd Yàlla, moo xam xasida la wala wirdul maaxuus wala zikr bu mën a doon te bàyyi ko ci sëñ ba, nga jëlee ko ci ñu jëlee ci sëñ Tuubaa. Ndax yoon wi it fi mu ne am na loo xam ne sikk la ci ñun ñëpp seetlu ko, mooy askar yoo xam da nga jekk rek fu la neex nga jëlee fa wird ci internet. Su mbokk mu baax fan yële mu ne ma wird yoo xam ne ma ko yor waaye ci internet laa ko jëlee. Ma ne ko internet kenn du jële wird moom, internet kenn du jële wird, ndax kala ko jox xamoo ku mu doon, xamoo ba xam fu mu ko jëlee. Wird moom daa aaji càll la, mooy tax barkeb wird wi nga dajeeg moom ak leerug wird wi ak mbóoti wird wi. Ni ki nga xam ne itam jaayante, lu mel ne jaayante itam daa aaji càll la, da ngay jaayanteeg ku jaayanteeg ku jaayanteeg Sëñ Tuubaa. Loolu lañ xamoon ci yoon wi. Waaye koo xam ne jaayantewut fenn, xam nga kooku ak càllalaam daa dog. Boo àndeek moom dégg nga yow, maanaam wa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aksihin fasal, mooy du àgg mukk. Am dinaay leeral lu bare bari mbirum Sëñ Tuubaa ak leeru gaayu Yàlla yi. Mi ngi mel ne central courant bee nga xam ne mooy Sëñ Tuubaa mi nga xam ne mooy jox ñëpp. Waaye central bi xam nga ñëpp duñ amee moom ci moom courant. Am na ñoo xam ni courant bi day ñëw ba seen buntu kër, mooy pot lampe yi wala fiilu courant bi, ñu doog a mën a jël ci fil googu. Mooy sëriñ bi la gën a jege fi ngay jëlee, fi ci moom ngay jëlee. Léegi nag kooka jëlee ca ñu jëlee ca central ba. Sëñ Tuubaa nag mooy central bi nga xam ne mooy joxe ñëpp, waaye nun dañ koo jege, maanaam jëlewuñ ci moom, buñ jëlee ci moom direct it dañ koo jege. Waaye aajana nag sag fil jokkaloo ba ci central bi. Bu fekkee fil gi daa dem ba mu yàgg mu dog, aggul ci central ba, doo am courant mukk. Sëñ bi da ngay sonn ci mbir yi, lu ne nga sonn ci, bis bu set nga def ne mbir yi de maanaam maa ngi def waaye gisuma dara, doo gis dara ndax mbir mi maanaam dafa jokkalowul. Moo tax maam Cheikh Ibra Fall mu baax ma dara wax ne góor day jàpp ci góor, mu jàpp ci góor, mu jàpp ci góor. Loolu mooy yoon wi, mooy sanad. Loolu dafa bokk ci diine. Abdullah ibn Sayyidina Abdullah ibn Mubarak dara wax ne al isnaadu min ad diini, lawla al isnaadu la qaala man shaa ma shaa. Kon wérd itam sëñ bi da wax ne wax ba li nafsika ala tamaadi daxirata al wirdi min al awraadi walaw qalilan li yakuna fi gadin manfaatan yowma al jawa wa nakadi waxris ala al ixlaasi wal ixfaayi an il wara tumdax lada al jisaayi fa jullu ma baana lahum minhu fala yakthuru nafcuhu gadan id yustala. Maanaam wérd na nga ko am akub dog, waaye dog bi nag na nga fexe ba sàmm ci ñaar, mooy na nga ko sellal di ko def te Yàlla rek rek tax. Ñaareel ba mooy dee ko nëbbu itam sa kem kattan, bul nekk fu ne nga wax ne nangam dinaa koy def. Ñaar yi moo day yàq jëf. Jëf moom bu sellut Yàlla du ko soxla. Na nga ko def te Yàlla kese tax. Ndax ñu bari ci nun ñi léeg-léeg nga dégg ñu ne xasida sàngam gi boo koy jàng ci misaal dépense doo ko ñàkk moom.
Nga jël xasida gi, nga xam ne yow man xasida gi yow taxulaa jóg, xam nga yow dépense ngay lijjanti ci xasida gi. Sëñ bi loolu sikk gënu ko rëy moom. Dama ko mas a wax am mbokk moo xam mu ne ma yooyu maanaam am na baax na, ma ne ko baax na, waaye nag loolu sikk la ci yéene. Te yéene ji mooy lépp sëñ bi. Innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Loolu la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Maanaam yéene ji bu xajamee, maanaam jëf ji doo ci am dara. Kon xasida yeeg wirdul maaxoos yooyu yëpp da nga koy def ak jaamu Yàlla, def ko itam ngir sàkku ci ngërëmul Yàlla, waaye def ko itam ngir ne sëñ bee nu ko digal, ndigalu Sëñ Tuubaa la ak yéen demee ak jegeñ-jegeñ loo ko suñ borom. Mboolem mbóot yi ci ne nag ci biir xasida gi ak zikr bi moom dana la fekk si moom. Bu dee day maye dépense faaw di nga ko am, ak donte yéene woo ko ci. Kon loolu lu ci am solo mooy sellal gi, waaye itam nëbbu gi itam, fexe ba li ngay def moom bu ko kenn xam. Jamono jii nu nekk nii sëñ bi, jamono ju naqaree sellal la. Dangay gis koo xam day toog di wird ba tàmbalee jooy, ci misaal di filmer boppam, di ko def ci Facebook. Xam nga loolu sëñ bi yow lu xorom waaw yow xam nga si loolu sellal fekk sellal boo même boo sellalee, xaw ma sellal nga xaw ma sellaloo, waaye loolu moom sellal yomb ci daal. Maanaam sellal moom sëñ bi day aaje, maanaam moo tax nëbb gi waxris alal ixlaasi wal ixfaayi, dégg nga, anil wara, maanaam nga nëbb ko nit ñi, fi ne foofu la sellal di gën a kii. Ndax boo yegee nit ñi mën ngaa fi ne tey suñu classe gi dañ koy tooñe imaam yu bari bari yoo xam ne boo nekkee ci biir nit ñi di julli moom, ñaar rakka yi ngay tari ci kaw moom, tari bi moom day neex lool, yàgg lool, nga bool, waaye ñaar yi nga xam ne da nga koy yalu, da nga koy day gaaw. Wala xam ne jàngi woo noonu, xam nga bi ngay yalu. Moo tax lépp lu nit ñi xam, Sëñ Tuubaa loolu wax, fa jullu ma baana lahum minhu fala yaksuru naf'uhu. Li nit ñi xam li ci ëpp njariñam du bari. Fi ne ñii jàng xasida lu bari leen dal xasida yi, loolu am na ci am ñoo xam ne jàng gi ñu jàng fi ne bu nit ñi dee gën a teewlu gën a daanu, maanaam ñu gën ko jox yitte, waaye bu kenn teewlu ñëpp di wax ñu gàttal xasida gi wala ñu seet nu ki, wala bu fekkee ñoom kese ñoo beru di ñuy jàng duñ ko jox àq jooju. Fekk jàng bi moom na nga koy jàng ngir Yàlla sëñ bi, nit ñi nekk feek ñu nekk ñoo war a yem, nit ñi xam ko wala xamuñu ko ñoo war a yem. Daw nit ñi itam sax waroo ko def ngir ba bàyyi li ngay def sax nag moom. Ni ma ko waxee lu bari bari, Cheikh Abul Hasan Sadali daa wax ne def ngir nit ñi loolu shirk la, waaye bàyyi ko ngir nit ñi itam loolu moom mooy riya, mooy ngistal, mooy dëgg-dëgg ngistal moom. Riya mooy ngistal moom. Kon zikr ak tudd Yàlla amub dog da cee bokk, waaye jàng alquran itam rawatina ci biir zikr, ndax zikr daa yaatu, jàng alquran nag moo ci gën a kawe. Sëñ Tuubaa ci moom moo digal murid yëpp ne kullu muridin bi yeluudu fal yu dim tilaawatan li xayri dikrin xadrusim. Bépp murid bi aju ci man digal naa la bis bu set ngay jàng alquran. Kullu muridin bi yeluudu fal yu dim tilaawatan li xayri dikrin xadrusim. Loolu moom digalu Sëñ Tuubaa la. Xam nga Sëñ Tuubaa daa wax kullu muridin yu bare bare, kullu muridin bi yeluusu yasaadu, murid bu aju ci man rek dana texe, waaye wax na ne murid bu aju ci man it na saxal jàng alxuraan ak yeneen yu bari yoo xam da koo digle. Léegi sunu ñu bari noonu nag dañuy ñëw fexe maa yii sëñ bi diggee moom digle duñ ca def dara, bu ko dee yem diggee ñu bëgg caa yaakaar. Te loolu Sëñ Tuubaa dana wax ne loolu moom maanaam mooy topp njort. Parce que naa wax ne ndax xam ngeen rafet njort ak topp njort, ndax xàmmee ngeen leen ne rafet njort mooy lépp lu Yàlla digle nga di ca jëm sa kem kattan, lu mu tere nga di ko moytu sa kem kattan, te lu mu diggee ëllëg na nga yaakaar ca. Loolu mooy rafet njort. Topp njort nag mooy li Yàlla digle doo ci def dara, lim tere doo ci moytu dara, lu Yàlla diggee ëllëg na nga yaakaar ne yaa ci gën a sañ moom. Ne loolu mooy topp njort. Yàlla ci Yàlla musal. Moo tax ab murit it maanaam alquran da ko ci boole. Moo tax ab murit day naan ci naanuwaay yi. Sëñ Tuubaa géej la goo xam ni gaa ñëpp ci lañ naan ba duy seeni koog. Murit yi nag seen yitte mooy naan ci sëriñ bi. Naan yi nag naani ruux la, ndax ruux li koy dundal bokkut ak jëmm ji li koy dundal. Jëmm ji moom lekk yeeg naan yii nu xam ni moo koy dundal. Moom bu feebaree itam gis nga lekk gi da koy soof, bu ko xeeñee rek mu bëgg a wàccu, fekk lekk gi moom ma nga fa mu nekkoon, waaye yow yaa feebar. Ruu gi noonu la demee. Yàlla mooy li koy dundal ak leeru Yàlla ak lu jege Yàlla ak zikr. Saa yu ko bañee rek ruu gi daa feebar, waaye bis bu wéree dara du ko ci doy. Kon Ruu gi nag ngir dundal ko faw nga di ko nandal ci leerug tudd Yàlla yi nu fi Sëñ Tuubaa bàyyi. Lu mel ne jàng alxuraan mi ma waxee xat mi ma wax léegi, xat faaqa kulla dikri dikrul ahadi. Sëñ Tuubaa mas naa xëy bis ne képp ku aju ci man nay jàng bés bu set 20 isib alxuraan. Loolu sëñ Seelu moo ko daa nettali. Nee na boobu mag ñi am na ñoo xam ne feruñu ijji sax, waaye ca lañ tàmbale di liifantu ba mujj di jàng ñaari isib par bis. Boo gisee mag ñi fi mujj ñëpp ñu xam leen, ñu ci bari 20 isib, 20 isib moo doon maanaam sulusul quran moo doon seen waqaf. Sëñ Abdul Xudoos ak borom Daarul Muxti ak sëñ Seelu mi ak ñu bare bari ci mag ñi fi mujj da ngay gis loolu moo doon seen kii. Te loolu am na bind na ko sax nag ci mi ngi ci diwaanu Silkul Jawahir, mooy majmua bi sëñ la bi sëñ bi ñu dajale jamono sëñ Seelu, xam nga mbind maa nga ca. Moo tax alxuraan moom daa bokk ci dundug murit bi, waaye laa ilaha illa allah itam zikkar ko loolu daa bokk ci dundug murit bi itam. Waaw, loolu moom ci njëlbeen nga ba sëñ bay doog a sañ ca Tuubaa, moom ci moom moo ko daa dëbbe mag ñi di aw ba ñuy doog a sañ ci Tuubaa, ca Tuubaa ju njëkk ja. Waaye lu mel ne tey xasida yii nu sëñ bi defal nag, moo xam istigfaar la wala xasida ak salaatu ala nabi wala xasida moom loolu rek moo ci ne, mooy istigfaar moo ci ne, jéggulu Yàlla ak sant Yàlla ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak tagg suñu boroom ak tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñaan, ñaan yoo xam ne yow mënoo ko waxal sa bopp, ak toroxlul Yàlla li ñuy wax ubudiya da ci feeñ ak yu baree baree bari. Yooyu moo nekk ci xasida yi. Yooyu nag moo tax amub dog ci xasida yi lu am am solo la. Waaye tey wirdu murid nag muy wirdul maaxuus, kooku nag ndigalu Sëñ Tuubaa la moom it. Waaw, Sëñ Tuubaa moo ko digal murid yépp, wax ne képp ko aju ci man diirub ngay ne ci kaw suuf, moo xam góor nga wala jigéen, noonu la ko waxe, digal naa la nga di ko def. Waaw, kon loolu it murid bu ne war naa xool diggam ak ndigal loolu yi nu mu ci def. Sëñ bi mag ñi fi ne dawuñu yem ci wenn wird de sëñ bi, maanaam Sëñ Tuubaa wird yu bari leen daa jox. Sunu maam ji baax ji Cheikh Ibrahima Fati wax na ne borom daal moo tax Sëñ Tuubaa joxoon na ko 40 wird ak benn yu bokk, yoo xam ne benn bokk ci sa morom. Boo gisee mag ñi nu mujj fekk rek kenn dawu ci def wenn wird daanaka, dañ def maaxoos, waaye ñii dañuy def saadali boole ci, ñii def xaadiri, ñii def tijaani, ñii def naasiri, ñii def yeneen ak yeneen, musabaatu asri, yooyu moom ay wirdu far'i la yuñ ci bokk lay doon. Yooyu moom bokkut ak yi ñuy wax awraad yi sax moom dëgg-dëgg. Xeet yooyu moom dañ ci yor yu bare bare ak fatiha yi ñu jàng 100 yoon ci bis beeg yooyu moom yu bari la. Ak lu mel ne yaa kaafi yaa haadi nga xam ne sëñ bi da ko daa joxe 700 ak yi ni demee. Yooyu moom mag ñi daanaka dañ ko daa yor ba noppi nag boole kook awraad yi. Moo tax sëñ bi ab murid nag day am dog bu wér nag ci tudd Yàlla. Maanaam tudd Yàlla mooy li mën a raxas xol, mooy li mën a téye xol bi ba Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala du ci génn mukk, nga xam da koy dëkke. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam doo ko fàtte mukk, Sëriñ Tuubaa itam sa xol da ko naa jàkk, doo ko fakk mukk, doo ko fàtte mukk. Te waxtu wu ne itam Sëriñ Tuubaa di dund ci sa biir xol. Mag ñi nu mujj a xam, am na ci ñoo xam ne turu Sëriñ Tuubaa bi rek daa amoon jeexit ju rëy jum daa def ci ñoom, nga ne maanaam mënuñu ko, mësuñu ko mën a tudd tur wi. Boo gisee lu mel ne Sayxuna ñu di ko tudde, ñi tudde Sëriñ Tuubaa mooy turu mag bi lañuy moytu, lañuy war, lañuy waggar. Ndax am na ñoo xam ne bu ñu ko déggee, ku mel ne Cheikh Sidi Ahmadou Lismu dëkkoon fee Gànnaar, wax na ne photo bi bu ko mësaa gis wala nga tudd turu Sëriñ Tuubaa bi, maanaam mën na ko yóbbu ci xaal boo xam ne ay fan kenn du mën a jariñ ci moom. Loolu nag la koy indi mooy Sëriñ Tuubaa daa dëkki woon seen xol, daa rëyoon ci ñoom, daa rëyoon ci seen xol itam, dañ ko daa dund itam, dañoo àndoon ak moom mos nag jëmmi Sëriñ Tuubaa ak neexitam woowi ak neexitu bëgg sëriñ bi. Loolu nag li koy def fi ne maanaam zikr ci la bokk, waaye xasidaam yi itam ci la bokk. Dégg nga, kon loolu mooy lekk yi ak naan yi ci yoon wi. Am na yeneen i mbir itam yoo xam ne itam mat nay sàmm, lu mel ne tey yu baree bari ci yi nu teqaleeg mag ñi. Xam nga mag ñi moom fi ne am na ci loo xam ne ñoo xam ni lañ daa jëf mën naa bañ a baree noonu. Boo ko xoolee nun li ñuy jëf tey, am na ñoo xam ne ci nun li ñuy jàng ci xasida wala ñu koy jàng ci ay def ko ay askar, maanaam mag ña dawuñu def lu toll noonu. Waaye la tax mag ña diir su néew ñu dal di àgg ca Yàlla, xam Yàlla, neexoog suñu borom, suñu borom soppal leen boppam, def leen ay xejjam. Dégg nga, la tax ñu mën a am loolu te nun mën nu ko am, Li nu wutale mooy nun dañuy jëf yu baree bare bari ba pare nag boole ko ak bakkan di dund ci suñ biir. Loolu mooy suñu sikk, mooy dañ dul jihaad ak bakkan bi. Bakkan bi lu mu bëgg rek nu fekk ko ci. Loolu moo tax sax ñu sopp yu baree baree bari. Xam nga murit ci njëlbeen maanaam xéewlu gu bari bokku ci woon, néewal ak xéewlu loolu daa bokkoon ci ak murit moom. Waaye loolu nun soppi nañ ko fi ne def ko yoon, daanaka yoonu xéewlu lañ ko def. Na mel jégal la. Gis nga màggal Tuubaa gi bu agsee gaa ñoo xam dañ moom dañ lay mere sax boo waxee ne màggal gi ay jàng ak yooyu dañ naan déet, mbir mi bernde képp la. Loolu dama ko joxe misaal rek, waaye am na yeneen mbir yoo xam ni masalan maanaam nit murit day jàmmarloog boppam léeg-léeg. Sëñ Tuubaa dala wax ne adim jihaada nafsi yaa muridu fa innahu sabilu ma turidu. Li nga bëgg lépp mi ngi ci nga jihaad ak sa bakkan bi. Dégg nga, man lam yakun li nafsihi mujahidan fa innahu la yaxtawi fawaida. Maanaam képp koo xam ne du jàmmarloog bakkanam, jihaad ak bakkanam, jéem a not bakkanam, jéem a tàggat bakkanam ci yoo xam ne Yàlla bëgg ko, lépp lu Yàlla bëggul moom mu jéem ko moytu kem kattanam, képp koo xam ne du def loolu moom mënta jariñu ci ak murid dëgg-dëgg. Ndax bakkan moom faw Sëñ Tuubaa mag ñam àndaloon daa xawoon a faat seeni bakkan moom. Nun am na mag kenn ci mag ñi kuñ dëkkal fee, dinaa koy nettali, koo xam ne suñ kër yi ak moom sorewun, ñu di ko wax sëñ Aliou Ñang, bokkoon ci mag ñi àndoon ak sëñ Tuubaa. Waaye bi sëñ Tuubaa dem ci géej gi da ko boole woon ak borom Daarul Muxti. Yàlla def bi sëñ bi ñibbisee nag ba ci mujj gi ba njaareem la ko woolu ne laaj ndax mi ngi dund, ñu ne ko mi ngi dund, mu woolu ko. Bi mu ñëwee nag ki ma ko nettali yaakaar na sëñ Aliou ci moom moo ko nettali, nee na sëñ bi laaj ko ne ko yow day sancu Tuubaa ba xanaa fekke woon nga ko? Mu ne ko waaw, fekke woon naa ko de. Booba de nekk nañ fa ñetti fan yoo xam ne lekku ñu naanunu. Ca ñetteelu fan ba wala ñeenteel ba nag ci nu indil ab xaal. Ne mu ne ko booba de sama borom ci moom moo ma xamal ne gaa yi nga àndal du ñu ay malaayka, maanaam jox leen ñu lekk te naan. Nga xam ne sëñ moom fàtte woon na maanaam jëpp, maanaam fàtte woon na seen mbiru lekk ak yooyu. Maanaam daare sëñ Tuubaa mosuñu caa, maanaam sëñ mosu leen a warlu njël loo xam ne dañ koy añ ak reer ak ndekki, loolu mosu ko warlu. Nga xam ne gaa yi ñooy lijjanti. Nga xam ne maanaam daanaka benn yoon, ñu ci bari benn yoon lañ daa xewlu ci mag ñooñu ci kii bi. Moo tax loolu it jihaad ak bakkan itam ci fexe ba mu bañ di bëgg nelaw yu bari ak lekk gu bari ak wax ju bari ak jaxasoo bu bari, yooyu da nga cee war a jihaad ak sa bakkan ba génne ko ci. Li sëñ bi wax ne wa jahidi nafsa ala ruqaadi di kathratin waqa kadul iyaali, dégg nga, wa durraka tum wa lisaanaka xzuni thumma bina dannaka dëhran xassini. Maanaam fexe ba sa làmmiñ wi nga téye ko, ndax làmmiñ kat ñu bari moo leen sànk. Fi ne benn baat ngay wax rek mën na laa génne ci lislaam ji. Benn baat mën nga ko wax mu teqal ak sëñ Tuubaa, Yàlla ci Yàlla musal. Maanaam làmmiñ dafa am doole, am jeexit. Dinaay wax ne boo yowmal qiyaam boo gisee maanaam ñu ne la suñu borom am ñoo xam da leen di mbugal ca sawara ay milliards yi milliards yi at, te liñ dund fii matut 100 at. Xam nga loolu mën nga ne ak maandu, ndax loolu lu maandu la. Nekk noonu safaan bi itam koo xam ne dañ koy day dund ay téeméer téeméer ay junni milliards yi milliards yi at te du faatu, te lim dund fii ci àdduna ak lim jëf lépp matut 100 at. Xam nga loolu mën ngaa laaj maandu gi, waaye sabab bi lu neex xam la, mooy wax yeeg jëf yi daa am jeexit. Naktubu ma qaddamu wa athaarahum, ni ko suñu borom waxee, athaar yi mooy jeexiti jëf yi. Tey ca réew ma ñaari soxna bu njëkk dañ daa mas a xuloo rek, kenn ki wax morom ji ne ko yow dañ lay tooñ. Mu jóge ca maanaam jëmmi soxna soosu dëkk bépp di ko daw, ndab lu mu sukk ñooñu jug, kum xool maanaam nga wala kum dajal ci mbedd mi sax nga jàdd, kenn du bëgg a def ak moom, kenn du bëgg a wax ak moom, kenn du jëflante ak moom ci lenn. Te du ca yem, ay doomam bu juddoo doom yi kenn du jël ci ñoom soxna, kuñ ko bëgg a may mu lànk. Te fekk baat boobu moo ko am, te ñooñu du yem ci moom de, ay sëtam ba ay sëtaatam da leen topp. Xam nga kooku sëñ bi yàq na yàq goo xam ne ci benn baat mën na koo rëccu ginnaaw ba sax, waaye baat bi yàq na loo xam ne ay téeméer téeméer at mën na fee des. Moo tax loolu maanaam boo gisee suñu borom bu kooku bu ko tàbbalee sawara mu sax fa ay junni junni at, ay téeméer téeméeri milliards at, maanaam loolu day jaadu, ndax lim yàq ay junni junni at la, ndax jëf ji daa am yu ci topp, ay jeexit yu ci topp. Noonu la suñu borom di kii. Moo tax làmmiñ nag daa bokk ci gën a mën a jeexital ci wet googu, dégg nga. Waaye nag Bokk na ci yi nga xam ne moo gën a fës ci ndigali sëriñ bi mooy nag ab murit day moytu lépp lu xaraam. Loolu moom mbindum Sëriñ Tuubaa la. Wasaytukum yaa man taallaqu biya fi sirri wal jahri li wajhi rabbiya an tatruku muharraman wa ma kurih li wajhi rabbikum wa kulli mushtabih. Nee na digal naa leen lépp lu xaraam, maanaam murit bi yow bu ko jege. Loolu ndigalu Sëriñ Tuubaa la. Lépp loo xam ne lu ñu sib la, nga xam ne Yàlla bëgg ko, nee na loolu it na nga ko teg fi suuf. Lépp loo xam lu lënt la sax, ñuy wax ñuy werante ndax baax na ak baaxut it, nee na nga ko teg fi suuf. Loolu moom it daa bokk ci ndigali Sëriñ Tuubaa yi. Waaye itam bokk na ci itam mbooleem kabaayir yi ñu di ko moytu. Waaye bokk na ci itam ci misaal mën a suturaal awra. Loolu Sëriñ Tuubaa bokk na ci ay ndigleem yu bare bari yoo xam ne day wax ne yow loo xam ci nit bul ko weer mukk. Waaw, wax ne digal naa bépp murit boo xam ne aju na ci man, saa yoo xamee ci sa mbokk dara, nee na moo xam loola wax la wala jëf wala lu mu mën di doon, nee na yow bul ko jéem a faale mbir moom yi, bul ko waxaat, bul ko nettali, bul ko jottali keneen. Dégg nga, na nga ko jéem a laabire boo ko mënee, boo ko mënul nag nga ñaanal ko suñu borom jéggal ko te bañ a nekk di tasaare mbiram. Xam nga dafa am mbir yoo xam lu mel ne jëw masalan. Jëw bokk na ci mbir yi nga xam ne tey nun ñépp maanaam dooma maanaam mooy suñu jafe-jafe moom. Te jëw sëñ bi lu rëy rëy la, mooy lépp loo xam ne wax nga ko ci nit rek te bu ko déggoon mu naqari ko rek, loolu jëw la. Te Sëñ Tuubaa fi ne wax na ci majmuwa bi, am na fu mu wax ne loo xam sax dafa wax ne xadis la, wax ne yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, maanaam fanweeri njaalo mooy tolloog benn jëw. Te jëw moomu sëñ bi li muy doy waar doy waar, xam nga jëw moom suñu borom ci alxuraan dafa wax ne waaw da ko waaw mi ngoog, waaw, ay yaakula laxma axiihi mayitan, ay yuhibbu ahadukum ay yaakula laxma axiihi mayitan fa karihtumuhu. Da ko misaal ci yow mbokk mi nga am ci armeel yi nga dem sulli ko di jëfandikoo maanaam yàpp yaramam di ko xewloo, neen loolu mooy jëw, noonu la mel. Yàlla ci Yàlla musal. Waaye jëw fi ne li muy doy waar doy waar, am na lu ko gën a doy waar, mooy li ñuy wax rambaaj. Rambaaj mooy tuxali wax ci anamu yàq. Tuxali wax moom jamono ji ñu bari de boo gisee da nga naa mucc naa ci, fekk audio yii ngay tasaare fi ne ngay jàllale, loolu dara gën ko gaaw ci tuxali wax sëñ bi. Te gars yi lu xew dañ la ko yónnee, buñ la yónnee nga yónnee waat ñeneen. Yaa ngi tuxal ay wax. Waaw, yaa ngi tuxal ay wax, te wax ji dafa am ku muy yàq ab deram, wala ku muy xas, wala koo xam ni ay sikkam lay wax. Loolu nag dara dara gënu koy rambaaj. Rambaaj moom rasul lay ci moom daa wax ne laa yadxulul jannata nammaam, maanaam kooku mënta tàbbi àjjana moom, ak lu mën a def ci lu baax du tàbbi àjjana. Moo tax nag dangay gis yu bare bari yoo xam ne maanaam murit bi ngir mu mucc daal faw mu toog ak boppam, dégg nga, ci yu bare bare bare. Am na loo xam ne fi ne sëñ bi da ko daa dig lu bare bare, mooy li ñuy wax kasrul xaatir. Maanaam sëñ bi wax na ne digal naa képp koo xam ni aju na ci man mu moytoo def li ñuy wax kasrul xaatir. Kasrul xaatir mooy wax baat boo xam ne sax du baat bu ñaaw, waaye naqari na ki nga koy waxal, damm moralam ni ñoom, maanaam koo xam daal maanaam baat bi sax rëyut lool, waaye nag naqari na ko. Xaw murit yi dañoo amoon seen langage bopp, amoon sax seen vocabulaire bopp ci biir langue làkk wolof. Fi ne tey am na baat yoo xam ne murit yi nun duñ ko jëfandikoo. Fi ne xam nga wolof moom ku génn àdduna dee la ñuy wax, xam nga dee, waaye nun murit duñu wax diw dee na, xam nga loolu duñ ko wax, xam nga loolu boo ko waxee day mel da ngaa ñàkk teggin kii faatu. Ni ma koy nettalee lu bare bare, dafa am kilifa gu ma doon déglu koo xam ni damaa gis maanaam mu doon wax ci yonente bi de sallallahu alayhi wa sallam, ba tudd nag baatub li ñuy wax jabar. Jabar xam nga nun jabar doon ko wax jabar, xam nga daa xaw a, man bi ma ko déggee fi ma toog dama xaw a tiit, waaye ginnaaw bi laa seetlu ne naka de man damaa yàgg ci environnement murid yi ba waaye jabar moom mooy wolof bi, waaye nun jabar duñ ko wax, xam nga soxna soxna la ñuy wax, wala dëkkandoo, bu dee kilifa sax dëkkandoo la ñuy wax, dëkkandoo la ñuy wax, wala waaw, wala ab àndandoo wala mbokk wala yu ñu demee. Gis nga sëñ bi itam bu fi jógee, sëriñ bu faatu sax kenn du waan diw dee na moom, sëñ bi dee na, loolu kenn.
Gis nga yéen ñëpp, maanaam kenn ku ne xar baax la, kii man lay doon ci yow, ndax loolu duñ ko wax noonu. Làqu na la ñuy wax ak daa génn, daa wàccub liggéey, yooyu la ñuy wax. Loolu na sëñ bi lu ama am solo la, mooy ay teggin. Teggin yooyu fi ne am na làkk yoo xam ne tey am benn mbokk moom dane ma, maanaam teggin yi ngir nga toxal ko indi ko ci làkku français bi, maanaam loolu jafe-jafe la ci moom. Ngir nga wax wax yi ñu teggine ci français, ma ne ko teg français te war naa mën a am yu mel noonu. Waaye wolof yi maanaam seen làkk wenn làkk la woon, ñëpp déggandoo ko, waaye biir murid yi nag ñoo ñëw indi ci, dégg nga, maanaam waxiini teggin yoo xam ne Sëñ Tuubaa ci moom moo nu ko jàngal. Te loolu li ko indi mooy sëñ bi danoo daa aaye mag ña bu kenn wax lu loo xam ne ak tooñ mi ngi ci jëm ci kenn, wala lor jëm ci kenn, wala lépp lu ñaaw, wala lu sikk, wala sax kasrul xaatir. Sëñ bi da wax ne laa uhibbu kasra xaatiri ahad. Waaw, wax ne digal naa képp ko aju ci man an yatruka ma yaksiru xawaatira ahlil ardi wa gayrihim, moo xam ab julit la wala bu dul julit, bul dammu xaatiram, mooy bul dammu moralam, mooy bul ko wax baat bu ñagas. Mooy li may nettali la rek te mu xaw a xorom, mooy kenn ci mag ñi dañoo wax ne sëñ bi da ko daa dégg lu yëngu ci dëkk bi, nee na mu laaj li yëngu, nee na am mag mu koy nettali yëngu bi ne ko jaa yàlla la woon, maanaam jaamu yàlla la woon ci misaal, jaa yàlla la woon bu xeeboon wërsëgam ba tax koo àgg ci wërsëgu jàmbur, doon ca sàkku ndool leen te amu ca ndigal, borom wërsëg ko fekk ko fa ñu ànd ñoom jiitle di yokk seeni jéego. Maanaam borom nee na maanaam tout tànk yowoon ca penc ma nag di leen yokkale jéego yi. Maanaam jaamu yàlla bu xeeboon wërsëgam ba tax ko àgg ci wërsëgu jàmbur, doon ca sàkku ndool leen te amu ca ndigal, borom wërsëgu fekk ko fa ñu ànd ñoom ñaar di jiitle di yokk seeni jéego. Nee na tout tànk yowoon ci penc ma di leen yokkale jéego yi, mu mel ne ka jiitu la ñu dab ba di ko tegoo ay bant. Xam nga kooku net li na xew-xew bi, waaye ak dara ci tooñ ne ko fi ne ko ci. Xam nga bu dee woon waa ji dafa sàcc rek, xam nga baat boobu moo gën a gaaw moom lii góor gi li kilifa gi wax, waaye baat boobu boo ko waxee maanaam yow tooñ nga waa ji yow sa bopp, donte waa ji def na ak mooy yàlla, yow it def nga geneen, ndax yow da nga ko am loo ko jiiñ, am na loo xam ne tuumaal nga ko. Moo tax loolu moo doon mag ñi foofu lañ nekkoon. Boole kook nag yéene ñëpp aw yiw, te di ko wax waxtu ne, te di ko jëf itam waxtu ne. Loolu la Sëñ Tuubaa digle. Loolu moom bokk na ci ndigalam yi nga xam ne mës ta toogu jotaay daanaka te diglewu ko. Niyatul xayri ak fi'lul xayri ak qawlul xayri. Way ko itam wax ne wa fi'lu xayrin in wi waqul, waaw, in wi waqul waf'al wa laazim taslami. Mooy di jëf aw yiw te di ko wax, te di ko jëf sa kem kattan. Waaye ab murit it bokk na ci ndigali sëriñ bi mooy murit du yaakaar ku may yàlla, du yàkkawliku kenn ku may yàlla, du sibooru, du doon ab immaa ni ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam daan wax, al toppe ànd ak gaañi rek fuñ jëm nga jëm fa. Déet, murit du doon murit moom fa mu jëm da koy xam, day xam jubluwaayam, xam amuk bëggam, dégg nga, tànn aw yoon it nekk ca te am ca fulla itam, yemale mu cay kenn ak mu cay junni nit, ni ko Sëñ Abdou Lahad mu baax ma daa waxee. Moom la Sëñ Tuubaa daa wax ne wastaghni bil mawla wala tamallaqa lil faqri aw lil juu'i taxwil irtiqa. Bu bëggee àgg ci àgguwaayu gaaya, ci yéeguwaayu gaay yàlla yi, nee na ñaar yi moom mooy da ngay doyloo yàlla te bul maanaam ànd ak kenn ngir àdduna wala ngir ak ñàkk wala xiif wala bëgg daray àdduna tax ngay ànd ak kenn, wala nga di ko jox cër boo xam ne yàlla taxul, maanaam ngir bëgg dara rek moo tax. Lépp looy def daal da ngay fexe ba yàlla tax, ndax ak murit moom sëñ Modou Lamine Diop Dagana da ko gàttaloon ci mooy ixlaas, sellal, dégg nga. Mi ngoog moo tax murit yu njëkk ya daawuñu sàkku lenn ci lu ci ku dul ku may yàlla, yàlla rek lañ daa ñaan, te loolu ci sëñ bi lañ ko royee. Sëñ Tuubaa xam nga moo daa wax ne yadi li mughnin karimin nafiin samadin laa li darahima taati min sulaytini, dégg nga. Waaye xidma itam ni ma ko waxee léegi, xidma daa bokk ci ak murit, dégg nga. Faxdim humoo turran li wajhillaahi, mooy fexe ba di liggéeyal ñëpp, képp koo mën a jariñ nga jariñ ko, te njariñ loolu doo ci séentu ak pay mbaa ak cant mbaa ku ko xam mbaa ku ko yëg, loolu la ñuy wax xidma. Te doo ko geesu itam, doo ko geesu. Faqat faxdim humoo turran li wajhillaahi faqat bila mannin wala tanaahi, da nga cay sax te doo geesu, te itam doo fekke lu ñaaw itam. Wa kun li kulli ma yasuu muxfiya, ni sëñ bi waxe, Wa kullama yasurruhum kun mubdiya. Waaw, mel na ne si waxtu bi kon waaw, kon de xanaa mën nañoo tënk foofu, xam ne loolu moom moo doon ndigale sëriñ bi, yenn bokk ci ndigale sëriñ bi doon ko fàttalante rek, ñaan suñu borom defal nu ci nu mën caa delluwaat ci daraja Sëriñ Tuubaa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xam naa kon sëriñ bi beneen partie bi mooy am na fi ay laaj yoo xam ne mbokki taalibe yi bëgg nañ la ko poser ay questions.
Laaj bi ci jiitu rek mi ngi jëm ci wàllu azaka. Mbokk mi day laaj mu ne dafa nekkoon doon denc alalam lu ëpp at, weer bu jot rek mu denc dara ngir mën cee génne azaka, waaye bi xaalis bi matee nisaab ak léegi matagul at. Muy laaj nag ndax mën na cee génne azaka wala day xaar ba nisaab bi mat mu doo koy génne.
Waaw, bismillahi irrahmani irrahim, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah. Ginnaaw loolu noo ngi siyaaraat mbokki taalibe yëpp, di njëkk a leeral nag ne laaj yi moom xam naa ginnaaw maa ngi dend ak sëñ Cheikhouna Bousso, sëñ Hamza, moom ay borom yi xam-xam lañ, kon lu ci ñëw rek wala lu ci matul rek ñoom ñoo matali ko bu soobee Yàlla. Bu dee laaj bii nga njëkk a laaj nag te mooy lu aju ci moom dafa yor loo xam ni mi ngi door a mat nisaab, mi ngi door a mat nisaab. Loolu nag bu matee nisaab ci boobu nag day aaje mu mataat at, mu denc ko at, day aaje mu denc ko at di teen. Waaw, maanaam alal ngir nga mën cee génne asaka am na ñetti sart yoo xam ne mën cee ñàkk. Benn, da nga koy moom. Ñaareel ba mooy mu mat nisaab. Nisaab nag buñ ko waxee mooy ca njëlbeen 200 dërëm lañ ko daa xayma, waaye fi ne nii dërëm yooyee buñ ko xayma dañ koy xayma ci or. Ci misaal 85 ngaram ci or 24 carats boo ko amee xam la, boo xamee la muy jar, loolu mooy tolloog nisaab bi. Fi ne nii romb na 6 millions jëm 7 millions daanaka, ndax or bi day yéeg. Waaye am na ñoo xam dañ koy natt ci xaalis, maanaam xaalis bi ñu takk nii, boo ci amee 595 ngaram, boo xamee li muy jar tey rek, ndax bis bu set xam nga prix bi day yokk. Boo xoolee ci internet di nga gis ngaraamu xaalis bi li muy jar. Boo ci amee 595 ngaraam nag, la muy jar ci xaalis rek, loolu yi mooy nisaab bi. Loolu ay 500 000 du ko romb daanaka biñ ko mujjee xool. Waaye waxtu nag léeg-léeg mën naa yokk, mën naa wàcc. Bu dee xaalis moom day moom léeg-léeg mu yéeg, léeg-léeg mu maanaam mu yéex a yéeg itam. Léegi nag nisaab boobu boo ko amee ba noppi nag, boo amee lu mat nisaab nag te denc ko at boole ci, ci la la asakay war. Waaye bu feeg matut at moom asaka du la war. Loolu moo tax lu mel ne fonctionnaire yi ñoom li ñuy génne asaka du bari, xam nga, ndax buñ fayu ko tey dañ ci tàmbali di jëfandikoo, xam nga, balaa weer wee di ñëw fekk na loola jeex. Bu fi desee itam balaa ñetti weer ñeent, xam nga, day jeex. Nga xam ne weeru ñaareel wi topp ci, nga xam ne weeru ñaareel wi itam bala moo mat at, xam nga, moom day jeex. Loolu moo tax duñ fekkante. Teewul nag am na borom xam-xam yu leen ubbil buntu boo xam ne ngir ñu mën a génne asaka, ñoo ak sëriñ si. Sëriñ si itam, sëñ Abdourahmane mu baax moo daa wax loolu, moo daa wax ne ab sëriñ ak fonctionnaire mën nañuy tànn wenn waxtu rek, wenn waxtu rek, ndax sëriñ yi itam xam nga léeg-léeg bu dee sëriñ ci réew ma nag ñoom xam nga léeg-léeg màggal day ñëw, xéewal ñëw, waaye bu màggal gi jàllee xam nga diir bu yàgg xéewal mën na bañ am. Seen mbir maanaam du luy dikkandoo. Ñoo fonctionnaire yi ñoo xam nga xam ne mën nañoo bañ a fekkante. Bu fekkante itam ngir loola fekke at mi, maanaam leneen mën naa ñëwaat, waaye ngir lu njëkk la fekke at day jafe. Loolu nag day tànn waxtu woo xam ne bu jotee rek mu asakaal li mu yor lépp lépp. Loolu la sunu sëriñ boobee daa wax. Waaye bu dee kii moom asaka waragu ko li feek alal ji nga xam ne mat na nisaab, li feek denc ko at mu mat sëkk, asaka waragu ca. Wallahu taala alam.
Jërëjëf sëñ bi ci am solo boobu. Beneen laaj bi, mbokk mi day laaj mu ne islam day am mbir yu bari yoo xam ne da koy tere, lu mel ne prêt bancaire, leb ci banque bi ngir mën ci def dara, ndax fii Bari na mbir yoo xam ne bala ñu koy am dana xaw a jafe lool, te duñ ko jaaree ca prêt boobu wala des ko jaaree ca leb banque, lu mel ne wut kër par exemple. Léegi muy laaj nag ndax l'islam dana woyofal léeg-léeg lu mel noonu ci dëkk yu mel nii. Ak it beneen laaj bi ci tegee ci même thème bi lay doon, mu ne moom dafa investir ci Sénégal ci wàllu ay terrain, waaye da ko jaare ci leb boobu nag, da ko jaare ci prêt bancaire. Muy laaj nag ay conseil, maanaam ay laaj yoo xam ne danga ko mën a baaxee.
Waaw, xam nga banque yi ñoom dafa am lu ñuy jëflante boo xam ne riba la, te mooy bu ñu la lebalee be 10 dañ ciy teg yeneen ñaar muy 12. Loolu ñu ci teg moo ko xaraamal. Xam nga ci lislaam dañuy bëgg boo leblee nga bañ caa teg dara, maanaam liñ ciy teg intérêt boobu moo ko xaraamal. Ba tax na ab jullit wërta leb ci leb bu mel noonu li feeg mi ngi am pexe, li feeg maanaam mi ngi am meneen pexe, maanaam mi ngi waxu, maanaam li ma jublu mooy li feeg lor dëgg dëgg wëralu ko. Lor ji nag mooy nga dem ba tumuranke ci loo lekk mbaa loo naan mbaa foo tëdd, bu wàllu leb lu mel noonu di xaram di dagan bokk, maanaam boo ngay saña leb ci leb bu mel noonu. Darura noonu la ko borom xam yi firee, mooy li feeg àggoo ci darura, te mooy nga tumuranke nga xam ne boo lebul doo am loo lekk mbaa loo naan boo foo tëdd. Boo àggee foofa nag mën ngaa leb ci leb bu mel noonu. Léegi nag bu dee ci fiqhu Malik moom ci wàllu wut kër ci la gën a woyofe, ba tax na maanaam wax naa ko fan yi rek, xëy na lu mel noonu moo tax ñu ko junj, mooy jàpp maanaam kër moom wut ko xam nga daa mënta ñàkk, daa mënta ñàkk, rawatina yow yaa ngi fii ci réew mi yor fi sa njaboot, bëgg a dëkk ci luye képp di fay ba keroog nga fi jóge, te yow jàpp goo fi jóge. Kon loola moom jàppal ne am nga maanaam dagan na ci yow nga leb ngir wut kër, ndax fii lor la fi benn, ñaareel ba ci fiqhu Maalik loolu moo gën a woyof wàllu kër, ndax kër moom daa mënta ñàkk ci nit, te lii ngay fay ci luyaas bi daanaka rek moom ngay fay ci kër gi fi ne. Ñaareel bi itam bërëb yii nii muy réew yi bërëb bi dox daje la, ku fi am dara daanaka maanaam da ngay bokk ci réew mi. Boo gisee jullit ñi ba léegi kenn booleguñ leen ci dara, mooy dafa am li ñu am wala boog li ñu yor ci économie bi dëgëragul. Sunu yeneen mbokk yi di bokk ci yeneen diine yoo xam ne amuñu pourcentage bi jullit ñi am, ñoom lañ leen fi may mayu nunu ko, ndax ñoom dañu fi am ay suuf, am fi yor fi li ñu war a yor lépp. Waaw, loolu nag jullit ñi leen ko xañ, gis naa ne fatwa bii rek la, mooy ñoom dañoo war a am ay kër ginnaaw ñi ngi fi yor ak seenu njaboot bëgg fe, maanaam jàppaguñ fee jógee, dañoo war a wut ay kër, dégg nga, maanaam donte ndax ci anam goog képp lañ ko mën a amee itam. Xam nga Rasul lay waxoon na mujj jamono ku laalul ci riba itam pëndub riba dina la jot. Loolu nag da nga koy jàppe pëndub riba boobu rek, yàlla na ci Yàlla musal, ndax amu beneen bunt, amu beneen yoon, te kër moom mënta ñàkk, te mënoo fanaan ci mbedd mi yàgg sa njaboot. Moo tax loolu daruura la. Moo tax ma jàpp ne li gën a wér ci fatwa bu mel noonu mooy kër moom sañ nga ko wut te jaare ko ci leb boobu yi ci banque bi, ci bërëb bii nag, waxuma ci réew ma nag wala feneen beneen bërëb, ci bërëb yi nga nekk nii. Loolu moom jàpp naa ne mooy fatwa bi gën a weer, bi gën a wér te gën a lëng itam ci jamono ji, te bari na borom xam itam yu ko waxoon yoo xam ne ñoom lañ ci topp. Bismillah. Waaw, bu dee nag ki ci des mooy loo koy conseillé, bu dee nag da ngay investir moom, kooku moom sañoo leb ci banque bi moom aslan, maanaam yow sañoo leb ngir investir rek ak maanaam gën a yokk sa commerce, déedéet. Loolu moom dafa xaraam, def nga lu xaraam, boo ko defee def nga lu xaraam. Léegi nag la ci des mooy nga jéggalu Yàlla te xam ne maanaam alali riba, maanaam bu daganee du tudd riba. Anam ngee ma wax nga xam ne tey ngay wut kër, loolu moom lu dagan la, mooy defoo riba. Waaye anam gii nag moom riba la. Riba nag moom suñu borom doo xam ne yamxaqullahu riba, maanaam riba amul barke, te day gaaw a seey, te day bari ay jafe-jafe yu ci mën a tàbbi. Moo tax li gën mooy ab jullit moytu ko.
Jërëjëf sëriñ bi ci teqale bu am solo boobu. Laaj bi ci tegee mooy day jëm ci wàllu li ñu tuddee yàpp wu dagan ak wu daganut. Moom day laaj ne lan mooy yàpp wu dagan, Ak ndax naka la ñuy xamee yàpp yi ñuy jëndee ci supermarché yi dagan na wala dagan, xalaal na wala xalaal?
Loolu de xanaa loolu sëñ Amsa koy xam ak sëñ Bousso bi, kon moo koy xam moom dana xam supermarché yi la ca xew. Waaw, boobu dama ko war a jox sëñ Bousso bi, ndax moom ginnaaw supermarché yi moom dana xam la ca xew moom. Maanaam yàpp wu dagan de, ni nga ko xamee mooy yàpp woo xam ne tey jëmmi li ñu rey lu dagan a lekk la ci lislaam. Loolu nga njëkk a xool. Bu dee yàpp mbaam, loolu moom daganul, xam nga. Léegi nag bu daganee lekk moom yàpp yi, moom borom yàpp yi ba noppit, da aaje ñu rey ko rendin woo xam ni wu dagan lay doon. Léegi nag bu fekkee ne kala reyal du ab julit, mooy ab chrétien ci misaal, loolu ab julit sañ naa lekk seenu rendi, waaye ci ay sart. La ci jiitu mooy buñ ca tudd ku may Yàlla, ku may Yàlla, maanaam buñ ci tuddee leneen lu may Yàlla, maanaam rey ko ci tur leneen, ndax ñoom dañuy jaamu maanaam lu bokkut ak Yàlla. Yàlla xam nga ne Yàlla dañ koy def ñetti Yàlla ci misaal. Buñ tuddee keneen ak ku may Yàlla Allah subhanahu wa taala, kooku du ba rey ko du dagan. Ñaareel bi itam na reyal boppam, bu mu la reyal. Yaakaar naa loolu ci sart la. Ak ñetteel am na yeneen sart yu ñu ci wax. Sart yooyu daal boo sàmmonteeg moom rek, bu fekkee am na ci rek, moom bu ko reyee sañ ngaa lekk. Bu ko ab julit dee rey nag, moom daa war a tudd Yàlla ak anam gi ñuy reyee ci lislaam rek. Bu ko reyee noonu moom yàpp sañ lekk. Léegi nag boo demee ci supermarché bi, xamoo yàpp wi, maanaam ndax am na yoo xam ne ñu bind xalaal. Buñ bindee xalaal moom da ngay rafet njort, xam ne ñoo ko ci bind moom ginnaaw ne nañ xalaal, yow sukkandiku ci loolu rek jàpp ne xam ne lii lu xalaal la. Buñ bindul xalaal nag nga moytu ko nag, nga moytu yàpp woowu nag, ndax yàpp yi moom fii moom ginnaaw ñi fi ëpp duñ sàmmonteeg mbirum lislaam moom, lépp loo xam ne wóor maa yaa ngi sikki sàkk xalaal ak xalaal. Xam nga Sëñ Tuubaa waxoon ne wa kulli mustabi wa saytukum an tatruku muharraman wa ma kuri li wajhi rabbikum wa kulli mustabi. Lépp lu lënt nee na Sëñ Tuubaa da xam ne na nga ko moytu. Kon nga jéem a moytu xeet yooyu rek. Loolu de laaj jàpp. Bu fekkee sëñ bi am na lu mu ci dolli, bu fekkee am na lu mu ci dolli, waaw, bismillah.
Li ci des ci wàllu woowu la jëm mooy ndax mënees na jëfandikoo produit yi nga xam ne ñoom it dañ ci bind ci étiquette bi, mooy Bagage bi ñu ko defaree ne contient de l'alcool, contient d'alcool.
xalaal. Alcool.
Dafa am ñool, waaw.
Ñool lu koy ëpp naa jëfandikoo. Ñool moom kenn du ko jëfandikoo, moo xam lu tuuti la. Waaw, xam nga yonent bi daa wax ne kullu muskirin, maanaam lépp loo xam ne mën naa màndal lu bari, lu bareem bokk, loo xam ne lépp lu bari, lépp loo xam ne boo jëlee lu bari bu màndal, lu mu tuuti tuuti rek, loolu xaraam na. Fa qaliluhu xaraamun aw kama qaal sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam lépp luy màndal rek moom, lu mu tuuti tuuti ci mbir mi rek, loolu da koy xaraamal, loolu doo ko jëfandikoo moom. Waaw, léegi nag bu demoon ba jëmmi sàngara ji soppiku ba doonaat benn leneen, ba doonaat ndox comme lii, waaw, moom borom xam ne dañuy wax ne mën naa dagan, waaye li feek maanaam mi ngi doon sàngara rek moom xaraam na. Xaraam nag mooy loo xam ne tey moom ëpp naa jege. Bismillah.
Macha Allah, leeral ni am na solo. Beneen laaj bi mi ngi jëm ci wàllu listixaara ak seet ci niñ ko xamee. Mu ne lan mooy wute gi am ci diggante ñaar yooyu, istixaara ak seet, maanaam dem ci sëriñ mu koy seetal, di ko digal ay sarax yu mu war a génnee yu ni mel. Loolu lan mooy wute gi ci am ak it lan mooy seen àtte ci islam, ñoom ñaar ñëpp?
Waaw, listixaara de am na ci lu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jàngale, te googa mooy nga julli ñaari rakka, ñaar rakka yoo xam ne loo ci tari baax na. Boo noppee ci ñaar rakka yi nga jàng ñaan gi ñuy jàng, mooy allahumma inni astaxiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa asaluka min fadlika alazimi fa innaka taqdiru wala aqdir wa anta taalam wala alam wa anta allaamul xuyubi. Daal di cay teg ne bu fekkee mbir mii, loolu ci arab lañ ko waaye man ko wax ci wolof, mooy bu fekkee mbir mi may tabbi nii moo gën ci man, nang ma ci jëmale, bu gënul ci man nang ma wëlbati ba bu ma ci jëm. Loolu boo mënta jàng ñaan gi mën nga ko wax ci wolof. Boo ko defee ne ginnaaw ba amul ay gént ak yooyu nag, moom ginnaaw bu fa la Yàlla jëmale, lu gën a jëm ci sa xel, lu sa xel gën a jëm rek, xamal ne loolu mooy la la Yàlla tànnal. Loolu dong mooy listixaara. Léegi nag dem ci sëriñ mu lay wax ay mbir yoo xam ni ñëwagut te yow mënoo ko vérifier itam, digal la sarax yoo xam ne itam moo la koy génneel, nga xam da ngay yónnee xaalis bi. Yooyu nag moom mbir la yoo xam ne xaw na, waaye loolu bokkut ak lislaam moom, loolu meneen mbir la moom, loolu moom meneen mbir la moom. Lislaam daal diglewul loolu. Lislaam li mu digle mooy si ab jaam saa yu amee jaaxle ci Yàlla lay dellu.
Ñaan Yàlla, wala nga fekk waaye Yàlla joo xam ni ku Yàlla nangu ñaanam la, mu ñaanal la. Boo demee ba bëgg a def listixaar itam gii fi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bàyyi te sëñ bi jàngale ko, mi ngi ci majmuwa bi itam, istixaar googu ngay def te bàyyee sa bopp ak Yàlla, te xam ne suñu borom moom lu baax rek lay jëflante ak yow, te rafet njort, te sabab yi nga di ko jëfandikoo, te xam ne li sabab yi jur Yàlla koy sàkk ca nam ko neexee. Loolu la ab jaam di doxee. Waaye sëriñ si yi nga xam ne dañuy def ay listixaar ak yëf, sëñ soxee bu nag am na lu mu ci wax, nee na moom loola ku cee dem moom wax na ci wax ju maanaam ak ku koy def di wax yu fàddu, nee na kooku yéefar bu bon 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 la, te nee na bu ko tuub ba dee sawara la jëm. Wax yu mel noonu bokk, bu ko waxewut noonu lu xaw mel noonu la wax bokk. Waaye Rasul lay ci moom wax na xadis boo xam nee na man ata kaahinan aw arrafan, am na xadis bi wax loolu, boo xam ne képp ku dikk ci koo xam ne day gisaane wala muy ab buxaaba, nee na kooka lam la wax boo ko gëmee maanaam yow weddi nga li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam indi woon. Boo ko gëmul nag da nga am 40 fan yoo xam ne loo ñaan Yàlla du ko nangu, loo jaamu Yàlla Yàlla du ko nangu, wal iyaazu billahi taala. Waaw, loolu moom moo rot ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xam nga jaam du jéem a li ñëwagut ak li xew sa ëllëg, yow sëñ bi loolu bàyyee ko loxol Yàlla, yow jéem a def sabab yi rek te wëkkirlu ci Yàlla te rafet njort itam ci te bu la demee ba jaaxle nag mën ngaa seet waaju baax joo xam ak ragal Yàlla am ak mbaaxam nga ñaan loo ko, ndax am na jëmm yoo xam ni Yàlla rus na leen. Waaw, lépp lu ñaan rek sunu borom dana ci def sutura, nga ñaan loo ñu mel noonu, mooy sunu kilifa yu baax yi. Te moytu nag ñii nga xam ne ñi def ay boxaaba ak yëf. Bismillah.
Jërëjëf sëriñ bi ci leeral yu am solo yooyu. Laaj bi ci des, laaj bi mu ne ndax nit ki ak muriteem mën naa wér te du jël al wirdu maxuus, ak it lan moo tax ñetti siixa am ci, maanaam lan moo tax mu doon xaatam, xafiif ak kaamil.
Kaamil, waaw.
Ci benn yoonu murit bi.
Waaw.
Lan moo tax yooyu noonu am ci?
Waaw, bu dee laaj bu njëkk bi mooy ndax nit ki mën naa doon murit te du yor wirdul maxuus. Waaw, mën ngaa doon murit te doo yor wirdul maxuus. Wirdul maxuus du jege ne ku ko yorul rek du murit. Loolu li ko waral mooy am na tarixa yoo xam ni boo yorul wirdu yi bokkutoo ci yoon wa moom, waaye yoon sunu yoonu murit wi daa wuuteeg tarixa yooyu, ndax yoon wi daa ëmb tarixa yëpp. Mooy li sëñ bi wax ne haadi tariqati wa fiha almau taraiqi alqawmi alladina jamau. Daa am ñoo xam ne dañuy xiyaas yoon wi ci benn tarixa boo xam ni ci misaal loolu mooy yoon wu foofa, nga xam ne tey boo bàyyee wérdu wa bokkutoo ci yoon tarixa bi. Te tarixa boobu sax kat boo ci demee ñu bari yoruñu wérdu wa de. Boo demee ci tarixa boobee ñu bari ci gone yu xam naa ne ñoo xam ne yu jëluñu wérdu wi te teewul ña nga ci. Kon li am solo mooy aju ci Sëñ Tuubaa. Aju Sëñ Tuubaa nag wirdul maaxuus da koy maye. Sëñ bi wax ne am na fu wax ne amma taalluqu fa yaxsulu bi axdil wirdi, maanaam sawaun saaxabahu lxidmatu aw am aw laa, aw kama qaala radiyallahu anhu wa ardaahu. Sëñ bi loolu la wax, mooy taalluq muy aju ci sëñ bi, dégg nga, wird da koy maye, waaye waxul ne wird képp moo koy maye foofu. Fa yaxsulu bi axdil wirdi, waaye waxul ne maanaam waxin wi ci luxal arabiyya waxul ne ci képp ci loolu rek lay amee. Ba tax na taalluq dana amee ci jël wird bi, waaye dana amee ci yeneen. Sëñ Mbàkke Buso mu baax ma maami sëriñ bi, sëñ Musaa Ka da ko laaj ay laaj yu bare bare bari, ba mu koy tontu wax na ko ne ko maanaam taalluq mbirum xol la moo xam ne jëf dana ko firndeel, ne fi mu ne bëgg sëñ bi dana ko firndeel, maanaam ku bëgg sëñ Tuubaa bu wér kooku mën naa am aju ci sëñ Tuubaa, loolu mën na ko may aju sëñ Tuubaa. Xidma itam neen da koy firndeel, koo xam ne def xidma waxtu ne di xidmal sëriñ bi, xamal ne kooku itam mën naa am aju sëñ Tuubaa. Maanaam yooyu day maye day maye taalluq, maanaam xidma da koy maye, bëgg sëñ Tuubaa bu wér da koy maye, sax ci wirdam wi itam jël ko da koy maye, dégg nga, jaayante itam da koy maye. Kon taalluq yi koy maye bari na. Taalluq nag moo lay booleeg sëñ bi, mooy tax nga doon murit fi ne. Sëñ Abdou Xudoos mu baax mu da ko daa misaal ci boo demoon ci gaar bi, saxaar gi, maanaam muy train bi, wagon bi nga xam ne moom lañu jàppaleeg moom, xam nga buy dem da ko yóbbaale ci train yu njëkk yi, xaw ma léegi amante na am déet, waaye wagon bi buñ ko dindee bu saxaar gi dem dafiy bàyyi wagon bi. Maanaam taalluq nag mooy ñu jàppale koog saxaar gi, mooy ñu jàppale la sa ruux ak ruux ak sëñ bi jàppaloo. Loolu nag wird wi da koy maye, jaayante da koy maye, bëgg Sëñ Tuubaa gu wér a wér te dëggu ca, gu dëggu te wér da koy maye, Waaye xidma itam da koy maye. Léegi nag wird nag moom, wirdul maaxuus nag ndigalul Sëñ Tuubaa la, ndigalul Sëñ Tuubaa la. Lii nga wax nag borom xam am na ñu ciy warante, waaye boo demee ci xasida gi sëñ bi tënkee wa ida xuyyitum bi taxiyatin fa xayyu bi axsana minha, ci tarjumaan ju mujj ja teqale na ñaar yi bu teqale bu leer moom. Wa hab li kulli man axada wirdi, wala li kulli man axada wirdi ak kulli man taallaqa bi azyali, ñaar yooyu la wax. Te xam nga kulli ma maanaam waxin wi day wane ne kon ñaari mbir la, bu doon benn mbir du wax ñaar yëpp. Kulli man axada wirdi ak kulli man taallaqa bi azyali, ñaar yooyu la wax. Waaw, mi ngoog ñaar yëpp kon day wane ne loolu kon ñaari mbir la yu bokkul. Moom mën ngaa am taalluq te doo mën nga bañ jàpp ci wirdu, waaye wirdu bi nag boole ko ci daa gën, ndax ndigalu Sëñ Tuubaa def nga ko, te ñaar ba wirdu daa am yeneen yum lay may nag yu am solo, waaw, yoo xam ni moom la ci jiitu mooy Sëñ Tuubaa daa wax ne ki koy jëfandikoo seytaane ci boppam dootu ko ñemee, da koy daw. Seytaane moom nag moo ko ragalloo gaañi, moom moo ko ragalloo ñu bari bari, waaye lu yomb la. Benn bi mooy loolu. Ñaareelu tontu, ñaareelu laaj bi moo doon waaw, cheikh yi nag moom yëpp ci Sëñ Tuubaa la jóge, ñett yëpp ci Sëñ Tuubaa la jóge. Li ko ci indit mooy noonu la ko jotee ca sun borom tabaaraka wa taala, mu jaar ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Man nag li ma ci seetlu mooy dafa am ab tàmbali, kuy tàmbali boo xam ne moom lay def, ak ku dox ci digg ba, ab diggu digg doomu koo xam ne ku dem ba ca yoon wa xëy na moom lay def, ak koo xam ne dafa dem ba ca njobaxtan la boobu moom moo lay def. Xaatim mooy bi ci gën a tuuti. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ci moom moo wax ne ci tontu bi mu tontu sëñ Mor fa sëñ Mor Jooja Faal, tontu bi mu ko tontu moo xam ne mbindum sëñ Mat Lamin sax gis nañ ko ci, man am naa ko ak ñu bare bare am nañ ko. Sëñ Mat Lamin da ko wax ne ko dafa teqale mustaamilul wirdi ak mustaamilu zayli, maanaam xaatim zayli la ko tuddee, mooy mbicc, maanaam day ñëw di mottali wirdi bi. Xatmul awraat bu tarixa yu bari am nañ ko. Léegi nag sëñ Mat Lamin da wax ne ki koy tàmbali, kii tàmbali mën na koo tàmbalee xataa yaqwa wa yataraqa, ba keroog muy dëgër tuuti, dox tuuti, bu doxee tuuti nag mën a jël nag dégg nga xafif mbaa kaamil. Ndax dafa wax ne ki koy jëfandikoo jamono yooyu day wuutu xafif ak kaamil, ndax ci waxtu yooyu sax la koy def, suba la koy def, ginnaaw suba ak ginnaaw takkusaan. Bu demoon ba jël xafif wala kaamil ci tey bu ko boole xaatim, xaatim ginnaaw tisbaar nga koy def ak ginnaaw timis ak ginnaaw gee, nga xam ne waxtu wi day soppiku. Te fi ne xafif ak kaamil mënoo leen a boole fi ne, te xaatim mën nga ko boole xafif, mën nga ko boole kii. Moo tax am na wuute bu tuuti bu ci am, waaye nag mënees na koo tàmbale. Wirdu maaxoos itam la tudd, moom la itam, waaye ab tàmbali la ci li ma jàpp, ci li sëñ Mat Lamin Jóob Dagana wax, te ci sëñ Tuubaa la ko jële. Xafiif itam moom it fi li tax ma jàpp ne mooy digg doom bi, maanaam ab tàmbali ak bu digg doom ak bu ba gën a mag. Maanaam xafiif, Cheikh Ahmad Wudul Xasan mi ko sëñ mi yëkk a jox da cee def ab téere tudde ko Dalilu man raama dalil fii wirdi cheikhina al muqaddami al jalil. Dafa wax ne awrada abrazahu aama shahidna karaman xaamisa shawalin xafifan sullaman lil kaamili. Sullam mooy ab échelon boo xam ne raas boo xam ne da nga ciy yéeg ngir dem ca ba ca des. Wa man yakun ajaza an zal kaamili fa fil xafiifi maqnaun lil aamili. Maanaam boo mënul kaamil mën ngaa yem ci xafiif, waaye nee na xafiif moom ab jaaruwaay la ngir àgg ci kaamil ba. Kon xafiif kon moom it dafa nekk ci moom yooyu yëpp maaxuus la, waaye nag bii mooy bi jiitu muy xaatib. Xafiif mooy bu digg doom bi, benn nag mooy bu gën a mag mooy kaamil bi nga xam ne nag moom yii ci des yépp dañ caa dajawaat. Dégg nga, ndax wirdu moom wenn wirdu la wu am ñetti tëggiin, waaw, yu am ñetti tëggiin yoo xam ne kii tàmbali ak kii dem ba ca digg ba ak ka dem ba mën a jël bu mag ba mag, nga xam ne yi ci des yëpp da ci dajawaat. Loolu nag ci sëñ ba la bàyyi ko, noonu la bàyyi ko ci yonente bi itam. Waaye nag du loo xam ni tey fi ne ci misaal usuuli wird wi, usuuli wird wi mu cosaani wird wi moo am solo, moom mooy dëgg-dëgg wird wi sax nag. Man lépp am na solo, waaye cosaani wird wi mooy dëgg-dëgg wird wi. Cosaan yooyu nag yenn la ci xafiif ak kaamil yëpp. Lim yi day gën a yokk ci boo ñëwee ci kaamil, waaye xafiif it am na fa. Yaa ngi dégg, maanaam cosaan yooyu nag mel na ne mooy ndey ji nga xam ne Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam maanaam mën nañ ne ba mu koy jox loolee mooy la ëpp solo ci la mu ko jox. Léegi nag daa am ab tàmbali am mottali. Tàmbali bi moom da ko ubbi ak ku tëj, loolu moo ci am. Waaye wird moom cosaan yi nag benn la ci xafif, benn la ci kaamil itam, waaye boo ñëwee ci kaamil day gën a bari, lim yi day gën a bari. Loolu rek la ci li ma jàpp, wallahu taala alam.
Jërëjëf sëriñ bi ci tontu bu matale boobu. Ba tey lu jëm ci wird wi, mu ne ndax taalibe bi nag mën naa tànn rek ci yooyu noonu Bu gën a jàpp ni ci moom mu koy jëfandikoo ak wala dafa war a doon boo xam ne rek faaw da koy war a jël. Ak tamit ndax am ndigal ci jël wérd bi charte bu mënul ñàkk la ngir mën koo jëfandikoo, wala ndax ndigal li sëriñ bi joxe woon, sëriñ bu mag bi waxoon ne ndigal naa képp ko aju ci man wérd bi mu koy jëfandikoo, mu ne ndax charte, ndax li wax jooju rek doy na daal ndax ngir ñëpp mën koo jëfandikoo. Beneen bi ci mujj.
Waaw, yi nga wax bari na nag sëñ bi. Waaw, bi nga njëkk a wax lu boobu doonati bala ma fàtte, sëñ Assane.
Mu ne Mu ne ndax taalibe bi mën naa tànn ci yooyu noonu si yow.
Waaw. Bu ko ci neex mu jël. Waaw, boobu moom bi ñaareel bi xaw ñoo sore. Maanaam waaw, ndax ndigal mën na ci ñàkk wala mun ci ñàkk? Ndigal moom mun ci ñàkk. Ndigal li nag sëñ bi joxe woon na ko ci, jox ko ñëpp, waaye sëñ Mbàkke Buso mu baax ma moom it, radiyallahu anhu wa ardaahu, ci laaji sëñ Moussa Ka yooyee bokk na ci lam ko wax mooy foofu yoo tarixa bi yu wuutuwu ci ak yeneen tarixa yi, mooy ndigal moom ngir nga am ko ci da ngaa war a dem am ci ndigalul xaas. Dégg nga, maanaam boo yemee ci ndigalu Sëñ Tuubaa ba baax na, waaye am ndigalul xaas lu jaar ci càlla la, loolu moom daa ma benn mun ci ñàkk. Ki lay jox ndigal daa war a am ndigalul jëfe ak joxe, jële woon ko ci ko amoon ndigalul jëfe ak joxe ba càll la googu ak ci sëñ bi. Loolu mi ngi mel ne prise ci courant bi rek. Xam nga boo jëkkee jël fii rek xamoo ba xam prise ba àgg na am déet, waaye boo ko jëlee ci càllala gi moom mooy yow barage le nga ci prise boo xam ne àgg na ca àgguwaay ba, mooy càllala googu da cee mënta ñàkk. Moo tax jël ci ndigal moom Sëñ Tuubaa ci moom sax wax na ci majmuwa bi ne maanaam jekk-jekk rek jël zikr nii ci téere yi neen loolu am na njariñ, da nga ci am tuyaabay tudd yàlla, ndax suñu borom moo digle woon njëkk a digle uzkurullaha zikran kasiran. Waaye nag secret góor yàlla yii nga xam ne moom lañ dajal ci yoon wi ak am ak tawféex ji nga xam ne moom lañ am ci awraad yi ak leen ci dikkal ak barke beeg leer gi noonu, loolu moom ci ndigal lay jaar, ci ndigal lay jaar. Loolu moom Sëñ Tuubaa wax na ko ca. Loolu nag mën na cee dégg ne wirdu wi itam ni ko sëñ Mbàkke bu sa waxee wuutu wu ci ak yeneen yi, foofu moom am ci ndigal daa gën te mënta ñàkk itam. Maanaam boo dee wird nii rek ci lu ndigal moom baax na. Léegi nag bu dee ñetti wird yi moom bu la neex mën nga cee tànn, bu la neex nga jël xaatim, bu la neex nga jël xafiif, bu la neex nga jël kaamil, boo ci jël baax na, boo ci jël yaa ngi def wirdul maaxuus. Waaw, waaye nag tollu wuñ nag. Xafiif mën nga ko def ci 10 minutes, 10 minutes, 10 minutes. Xafiif ma xaatim boog mën ko def ci 10 minutes, xafiif mën ko def ci 30 minutes. Bu dee kaamil moom 40 minutes, ñenn ñi di ko def une heure de temps. Gaa yi ne la ñëpp moom ñoo yem, ñoo tolloo, boo jël rek baax na, loolu moom baax na, waaye nag mbir yi tolloo wuñ nag. Loolu faaw kaamil daa jeexali wax sëñ bi, kaamil mooy lu mat sëkk. Loolu damay tooñ, xëy na ñi may tooñ sax nekkuñu fi, sama sëñ Isa ak mbokkam waa ji sëñ Mamoor, ñoom laa ci tooñanteel. Waaye maanaam kaamil moom sëñ bi maanaam ku ko mën nag da nga jël kaamil ba gën a mag nag nga téye ko. Waaw, boobu moom mujj ñëw mooy axiru ma niñ ko wax de, axiru tabyid ni ko sëñ bi waxee. Sëñ Joom moo ko tuddee kaamil, xafif it moo ko tuddee xafif, mi nga ko. Waaye nag boobu moo gën a mat ci yëpp moom. Bismillah.
Jërëjëf ci tontu bu matale boobu. Beneen laaj bi mu ne ñi nga xam ne dañoo féete fii ci réewu tugal yi, ñu mel ci mel ne France yi, tey jëfandikoo wérd bi, léeg-léeg da leen fekk ñu nekk ci bus yi ak tram yi di dem di xëy wala ñuy ñibbi, ndax dinañ ko bu waxtu wi jotee, waxtu wérd bi bu jotee, ndax danañ ko mën a def ci biir bus yooyu noonu ak tram?
Waaw, mën nga ko def ci tram bi, mën nga ko def ci bis bi, mën nga ko def ci gaar bi, foo mu la fekk rek mën nga ko faa defee. Maanaam toog benn bërëb jublu penku moom loolu ci teggini wérd bi la bokk. Soo ko mënee loolu moo ci gën, waaye boo ko mënul nag foo ko defee rek ak noo ko defee baax na. Li ci am solo nag mooy nga bañ ko dog bi nga tàmbalee ba ni nga jeexale, nga bañ a wax ak kenn rek ba mu àgg. Loolu moom it ci teggin yi la bokk, waaw.
Ok, jërëjëf ci tontu bu nga xam ne leer na lool. Bi ci des mooy day jëm ci wàllu li ñu tuddee mariage. Mu ne naka lañu mën a sàmmonte ak maanute gi nga xam ne lislaam digal na borom kër gi muy yamale ay soxnaam, su ko mënul mu yem ci benn. Waaye koo xam ne dafa am ñaari soxna, kenn ki nekk Sénégal, kenn ki nekk ci France, maanu boobu naka la ko mën a sàmmonte daal?
Waaw, boobu kay nag sëñ bi maandu lu yomb fa nag moom, wala am wax lool. Waaw, boobu kay nag déedéet, yow kay ci wuñ la wax. Dégg nga si Asan, maanaam foofu moom maandu amu fi moom.
Ndax bu fekkee fii da nga fi def 8 weer, 9, dem Sénégal def fa wenn weer, te weer wa ca ngay dox say soxla, ca ngay jaala ji nga ñëw war a jaala ji, mbokk ya nga war a seeti yëpp da nga leen seeti. Léeg-léeg nga dem Louga, léeg-léeg nga dem Dakar, fu ne nga dem fa. Te léeg-léeg soxna si nekk fii ànd ak yow itam ne bëgg a man dem Sénégal, nga bëgg koo jox ay, xam nga loolu sëñ bi, loolu maanu amul foofu. Moo tax nag maandu ma te maandu sëñ bi, bu ñuy wax nga am ñaar fi ne sartu am ñaari soxna, maandu gi dëgg-dëgg buñ koy wax ak yemale gi mi ngi ci dëkkoo gi, maanaam panaan mi ak ay yi. Fi ne fiqhu Malik loolu lañ ci loolu buñ ko wax, loolu daanaka mooy dëgg-dëgg li tax ñu koy wax. Fi ne bu dee ci wàllu ak col ak koddaay yooyu moom, kenn ku ne lam sol fi ne boo ko joxee ba mat sëkk rek, loolu mooy ak maandoom. Waaw, koo xam ne 10 mètre ko jot tey, nga ne kee jox naa ko juróom, kii juróom laa ko jox, xam nga loolu du maandu. Maanaam kenn ku ne lam la ko jot nga koy jox. Bu dee ci dund bi itam noonu, kenn ku ne la ko doy ci dund bi rek, ndax dund fee ak fii mën naa wute, moo tax yooyu mën naa bañ a yemoo. Waaye yemale gi dëgg-dëgg buñ koy wax mi ngi ci ay gi nga leen di jox. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ma ko jàngale woon daa wax ne boo nekkee, maanaam moom daa def, bu nekkee fii fan benn fan, boo léegee mu dem fee dem benn fan. Boo nekkee kii benn fan, boo léegee nga dem benn fan. Bu nee nga def ñaari fan fii, ñetti fan fee, ñaari fan fii, ñaari fan fee, wala ñetti fan fii, ñetti fan fee, wala juróomi fan fii, wala boo defee fii semaine dem fee def fa semaine, wala boo defee fii weer dem fee def fa weer, wala nga indi ñaar ñëpp ñu nekk fii. Yooyu daal moom tane. Léegi nag lii nga wax nag am na moom, daa bari na ñoo xam ne moom dañu fay bàyyi kenn yor fii kenn, te nga xam ne loolu xas na am ba am moom. Loolu nag la ca des moom mooy yow nga jéem a seet sa digg ak sa borom rek, te xam ne yemale gi moom mooy sartub nga mën a am ñaar. Suñu borom daa wax ne wa in xiftumu alla taadilu fa waaxida. Boo ragalee, boo xawee ragal sax ne mënoo leen a yemale, maanaam yemal ci kenn, bul wut ñaar. Te Rasulullah dafa wax ne sallallahu alayhi wa sallam yowmal xiyaam fi ne ñi nga xam ne dañu yor ay soxna te yemale wuñ leen, bu ñëwee yowmal xiyaam, maanaam seen genn wet gi day paralysé, nga xam ne tey ñëpp dañu xam ne gaa ñi maanaam ñu jeng lañ woon. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Léegi nag jengu xol gi moom loolu mooy walan tastatiu an taadilu bayna nisaai walaw xarastum fala tamilu kullal mayl. Loolu mooy jengu xol. Xol gi moom la ca ne mën naa bañ a yem. Man nga am koo xam ne moom ngay gën a bëgg wala moom ngay gën a fonk. Loolu moom yonent bi daa wax ne loolu moom Yàlla du la ko topp, waaye li am solo mooy bul ko feeñal ci jëflante bi, bul ko feeñal itam ci ay gi ak yéen demee. Moo tax nag lii moom jafe-jafe la boo xam ni moom sore naa ko maandu moom. Yow kay nag ginnaaw dugg nga ci ba noppi nag, yaay seet nag noo lijjantee, te jéem a seet daal nooy demee Sénégal lu bari. Loolu moom buntu la ci, wala nga jéem a lijjanti kooku mu ñëw fii. Waaw, ñaar yooyu daal. Ah waaw, kooku waaw, ka nekk Sénégal nga fex mu ñëw fii, ngeen bokk nag. Waaw, yu demee noonu. Bu amul nag ngay jéggulu kee rek mu baal. Ak xam nga yowmal xiyam, yowmal xiyam boo gisee jafe-jafe ya fa am yépp, ki koy am maanaam xaq ko ko jural. Xaq yi du cegee ne ñii ngay balonte àq ci tabaski, ñi ngay jëflante ne ñooy sax am nañ ci, waaye ñi nga dëkkal ci sa biir kër ñi ci ëpp ñoo lay indil jafe-jafe ëllëg yowmal xiyam. Boo gisee suñu borom wax ne yawma yafirul mar'u min axiihi wa ummihi wa abihi wa saaxibatihi wa banihi, maanaam say doom ak sa soxna ak sa ndey ak sa baay nga xam ne yéen a bokk genn kër, ñooñu fi ne koo ci gis da ngay daw ndax bëggoo mu fayu la àq yi nga ko amel. Waaw, te maanaam àq yi foofu lay ëppee. Te nun fi ne bu ñuy balu àq sax ñooñu la ñuy mujjee daanaka. Ñi ñuy gën a balu àq mooy ñeneen ñi ngay jëflanteel. Te képp ku am jafe-jafe ëllëg fi ne àq yooyu ak jafe ak tooñaange yooyu moo la ko jural. Te Yàlla sëñ bi maanaam tooñ da cee maanaam da cee bëggu dara moom, te da cee daa day ku maandoo maandu. Yowmal xiyaam turam bi ñuy wax adlu, Sëñ Tuubaa daa yowmal xiyaam suñu borom turam bi ñuy wax adlu moom la fay làmboo. Ginnaaw xar yi sax ku ci mbëkkoon morom ja dañ la wut béjjër yu mel noonu nga jox la ko nga mbëkk sa morom na nga ko nam la mbëkke woon asama ak doomu aadama yi. Lépp suñu borom da koy lijjanti. Moo tax ak tooñ te yow loolu doo ko yëg, waaye kee moom ma nga fee sëñ bi am nekk ci jafe-jafe daal. Surtout jigéen nga xam ne moom tey nga maanaam même bu fekkee ne da nga leen a yemale sax, tey nga fanaan fii, ëllëg nga fanaan fii, même bu kenn boo nekkee ci ay keneen sax fi ne maanaam xolam du neex. Waxuma la ne yow nga nekk at mépp nga xelam ci naqare lay dëkk. Mer moom nga ko teg ak coono boobu ak Ak souffrance boobu ak yi ni demee yooyu, xam nga maanaam ak tooñ la daal. Moo tax yow nga yem ci benn daa gën a mën ngaa wut soxna bàyyi ko fi indi ko fii rek, yem ci kenn rek, wala nga boo nekkee fii nga wut fi ñaar boo ko mënee. Ñaar jafe na fi. Ah, nga yem ci kenn rek. Ah waaw, loolu de kon moom beneen waxtaan lay doon boo xam ne Ah, dañ koy tere fii.
Dañuy tere ñaar.
Ah, loolu waaw, loi bi waaw, wax nga dëgg de. Waaw, kon daal loolu moom boo léegi sëñ gaa yi kilifa yi seet ba xam loolu lu ci pexe. Waaye man li ma seetlu mooy am na yoo xam ne dinañ ko maslaa nii ci kii nii, waaye àq da cee ne, te àq lu mata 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 moytu la moom. Mbooleem ñii dem yomal xiyaam te am coono nii, àq moo leen ko jural. Waaw, bismillah.
Maanaam kon nan nga war a mën a def ki nga xam ne si moo nekk fële ba nga xam ne si daal loolu dana mën a wàññeeku?
Dana wàññi ko, waaw. Loolu nag, waaw kay, loolu nag moom sa digg ak moom lay doon. Da ngay fexe ba mu gërëm rek, da ngay fexe ba mu gërëm moom. Fi ne bu la ko mayoon, fi ne bu la nanguloon ne may naa la ko, nga xam ne ak ayam la maye, loolu ba tey am na ci lislaam. Waaye léeg-léeg jigéen def ko te fekk loolu xolam neexut, maanaam da ko def nii rek ngir ñàkk pexe, wala nga def loo ko mu def ko ngir ne bu ko deful leneen mën naa xew. Moo tax yow daal fexeel ba mu gërëm ba ñàkk ba nga xam ne tey moom maanaam ñàkk nga ñàkk koo jox ayam gi méttiwu ko, te moom bég na te sant na te bàyyi na la ko ngir Yàlla. Loolu bu ca amee rek, boo fexe ba mu gërëm daal rek moom, loolu àq mën na ca bañ a am. Waaw, loolu li nga wax moom lu ci am solo la, mooy boo fexe ba mu gërëm moom, àq mën na ca bañ a am moom soxna sa. Waaw, bismillah.
Jërëjëf sang bi ci leeral yu am solo yooyu. Wax dëgg, képp ku teewlu woon waxtaan bi ak jotaayu question réponse yi, da nga ci jëriñ na ci bu baax a baax. Ñu ngi la ci sant bu baax. Xam naa li ñu amoon ci question bëri bëri na bëri boo xam ne waxtu wi du ko mate, moo tax dañ koy yemale foofu rek. Su ko defee xëy na yeneen borom xam-xam yi nga xam ne ñoom nga fekkoon ak ñeneen ñu nekk ci mbooloo mi, bu beneen jamono incha Allah ñu indi ci ay leeral. Xëy na kon ñu ngi lay santaat bu baax a baax. Ñu ngi lay sant bu baax a baax.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Yàlla gën a wéral xam-xam bi, gën a guddal fan bi.
Ndax Yàlla.
Bu baax a baax. Lépp loo xam ne wax nañ ko rek, mu doon loo xam ne dañ koy jëfandikoo incha Allah taala.
Bay Màkka sànni ci kàddu rek.
Waaw, bismillah.
Asalaamaaleykum. Xam naa na ngeen ma baal nag, baat bi moom na mu meloon rek ba léegi.
Ah, ndeysaan.
Def naa ni soxna yi siyaaree bi, xam naa ni bu ñu leen mënoon a xajal tuuti ñu ñëw siyaar sëriñ bi, du wàññi dara. Ngeen may leen tuuti rek, yaatal leen ñu ñëw siyaar. Sëñ bi, ñu ngi lay delloowaat di siyaar bu baax a baax, di la nuyu, di la dalal.
Toogal, toogal.
Jàmm.
Toogal, waaw, toogal, toogal.
Di la jox sa wàccuwaay, di la dalal jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kontaan nañu lool ci waxtaan wi, kontaan nañu itam ci question réponse yi.
Ndax Yàlla. Ndax Yàlla, ndax Yàlla.
Du ma dellusiwaat nag ci présentation daayira bi, ndax sëñ Cheikhouna def na ko ba pare. Xanaa ma yokk ci tuuti rek. Ni ñun daal suñu bëgg-bëgg mu nekk gàllankoor ci ñun boobu ba léegi bi créé daayira ba léegi en 1992. Boobu ba léegi daal mooy kër gu nu moomal suñu bopp.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Dañuy ab salle bi fi mu nekk nii, salle bi nañu ko abal. Te dañ lay jox heure bi nga fiy ñëw, heure bi ngay génn, lii nga fi war a def, lii nga fi war a def. Loolu daal moom ku fi ñëw nag jàmbat na pour mu ñaanal ñu ci.
Ndeysaan.
Xanaa bu ñaan yëpp dajee dana mujj am kër.
Bu soobee Yàlla, incha Allah.
Loolu mooy suñu bëgg-bëgg.
Soobee Yàlla.
Te ñu ngi lay sant bu baax a baax.
Incha Allah.
Yaakaar ni xam naa ne.